Yéen a ngi ci Bawal Média 88.5. Su ko defee ñoo ngi ci seen émission bi Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Mamor Ngom Touba Darou Salaam. Sëñ Mamor Ngom Yaqin moo leen di taxawee émission bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal saxaadatu daari ni di siyaar mboolem auditeurs yi ak auditrices yëpp yu Bawal Média, nga xam ne maanaam mooy rajo bi nga xam ne mooy roote ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi. Kon su ko defee ndeysaan ñu tàmbali nag liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey. Xam nga ne saxaar bu jubee ab gaar day daal di corné, kon saxaar gi daal dinay klaxonné, ñu daal di xam nag fi nu jëm. Kon su ko defee sëñ Alaaji Mbaw ndax it xam nañ ne mooy xalifa, waaye bu nee xalifa lu mel noonu man sama sëriñ ko jëkk a wax, may hésité ci loolu, mu ne ma xam naa ne am nga ñetti mag, waaye xalifa Yàlla koy tànn. Kon sëñ Alaaji, ñu ne xam nañ ne am ngay kilifa, waaye xalifa Yàlla koy tànn. Kon bu la suñu borom tànnee ci biir ñooñu génne la nga nekk xalifa it, sooy boo nga nangu ko nag, donte at yi bariwul, waaye ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala fi nga bëgg a yëggalee liggéey dafa bàyyi Dof Mbaw bi nga yeggale ko fa. Te it xam nañ ne yaa ngi ci tànk yi, suñ xel de dal na, ndax it noo ngi lay doog a gis, waaye Baye Dof nag moom danoo jaxasoo woon lu baree bari, te it yàgg nan, ndax man maa doon nekk maa u rahmati, maa ko doon wax bàyyi nit mbaw a ngéey. Su ma gisee gaarasu Dakar ñëpp dañ ñuy yeew, su ko defee ma ne bàyyi nit a ngi, mu ne déet, waxal waxal rek, waxal Baye Dof, daal di yëkkati addi yu bari jox ma. Su ko defee nag ñu wéet nag, ñu daal di toog daal di waxtaan. Léegi nag bu ñu waxtaanee ni ñuy waxtaanee rek, moom ci la ma xamal ne maanaam turu Baye Dof yi lan moo ko indi ak sëriñam ni mu ci jaareek moom, yooyu yëpp di yoo xam ne jaxasoo woon ci ba waxtaan ci lu baree baree bari. Su ko defee kon loolu doy na loo xam ne seede la ci ñu xam ne Baye Dof Mbaw nitug Yàlla la. Baye Dof Mbaw nitug Yàlla la, koo xam ne ku ne xam ne ne nitug Yàlla kooku waxtaane ko ci benn jataay mënta nekk. Kon sëñ Alaaji Mbaw, su ko defee ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo. Soo nuyoo nag daal di doxal kan maay Baye Dof Mbaw ci gàttal, lan moo di ab liggéeyam ci li xaj ci émission bi, lan moo di jeexitam, ñu laal ci ay mojisaam, ndax Baye Dof xam nañ ci lu bare bare bari loo xam lenn lu ci nekk benn fànn rek, wenn waar ci waaram mënees na caa yendu ay at di ca waxtaan, mënees caa fanaan ay at di ci waxtaan. Kon buñ ko bëggee dugal ci benn émission du caa, waaye lenn lu ci nekk rek dañ koy def rek noonu ma ko waxee, njaabam gileem xajul ci waañ, su ko defee dañuy fab rek li ci xaj. Kon sëñ Alaaji, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Maa ngi lay jaajëfal bu baax sama baay sëñ Maam Mor Ngom, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Wajal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaati xudlat wa sawmi.
Amiin.
Wajal midaadi fawqa kulla maayi barakatin kamatari samaay. Fataxta lil baabi tuyóori muxlaqat baabu suwóori waxula min an xalaqat. Yaa man yaroomu dafa kulla daa'i.
على النبي في الصلاة وآله ذوي الفلاح وصحبه وسلم. صل وسلم في المساء والليل يا من قد ساء على رئيس الرؤساء خير البرايا سلمي. يا رب صل بالسلام على النبي في دوام.
Kon sëñ Alaaji Diouf moom la ñuy jox kàddu gi. Sëñ Alaaji Mbaw mi nga xam ne mooy doomi Baye Dof Mbaw moom la ñuy jox kàddu gi. Su ko defee mu tàmbali ñu liggéey bi ci ñu waxtaane kan mooy Baye Dof Mbaw. Su ko defee auditeurs yëpp ñu ngi leen di bàyyiloo xel émission bi. Xaj na ni jataay bi tëdd it doy na waar tuuti, waaye nag noonu rek la. Kon sëñ Alaaji, su ko defee ñu ngi lay jox kàddu gi ngir ñu waxtaane kan mooy Baye Dof Mbaw ak lan moo di jaar-jaaram, ak Baye Dof Mbaw bu ci kanamee lan moo di ay mojisaam. Kon sëñ Alaaji, bismillah, nga daal di nuyoo.
Di nuyu bu baax sëñ Dame Diouf bi nga xam ni am na maa ngi woon tudd ko ci Yàlla Touba Mousso bi ak Serigne Ndiaga Badiane di sama wëllëre wu yàgg moo si ndaam ca daara ja ba léegi suñu waajur boole nu. Di nuyu Serigne Mambay Badiane Ibnu Baye Maxet Badiane, mu nekk koo xam ni baayam Baye Maxet ak Baye Dof. Nekkoon ay ñu yàgg, ay wëllëre yu yàgg. Moom it suñu borom dogal suñu diggante, suñu borom defe ko daanaka nu raw noonu. Kon maa ngi koy siyaar baax, di siyaar mboolem njabootu Baye Maxet Badiane képp, ay rakkam, di ci siyaar it xalifa Baye Dof Mbaw, Baye Jili Mbaw, ak njabootu Baye Dof Mbaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi nekk ak ñi génn ñëpp. Di siyaar ay soxnaam yi fi nekk, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di rafet lu baax émission bi. Xam naa nag damay nuyoo rek ba ma noppee door a ñëw ci taarix bi. Incha allah rabbi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Alaaji ci nuyoo bu rafet boobu ak nuyoo bu matale boobu. Kon yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Maam Mor Ngom Yaqin bu Touba Daaru Salaam Sañciya. Yéen a ngi ci Baol Média 88.5. Kon ñëw fas yéene waxtaane góor Yàlla goo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Baye Dof Mbaw, ab liggéeyam ak ay jaar-jaaram moom Baye Dof Mbaw ak ay mojisaam, te kenn ku nekk de Baye Dof defal na la loo xam ne yaa ngi ci teg baaroom. Ñun bari nañ ci luñ xam, am na ñu bari ñoo xam ne moo leen sampal kër, am na ñu bari ñoo xam ne Baye Dof Mbaw ci kàttan ak Yàlla ak mbaaxam ci la ñu amee doom, ci la ñu gisee doom yu góor ak doom yu jigéen. Loolu xam nañ ci lu baree bari. Kon ku mel noonu, nit ku mel noonu, nitu Yàlla ku mel noonu, pour dugg ci taarixam am na solo lool, waaye nag jërul yàkkamti, teg ko ci temps bi ñu dugal li ci xaj ci waxtu wi. Su ko defee, ndax yeneen i émission xaj na fi yoo xam dinañ ko ci dugal, bu neexee Yàlla danañ ko topp ba mu sës, nga xam ne lépp luñ ci war a xam, ndax dañ cee war a jàngaate. Nit ñi dañoo war a jàngaat bu baax mag ñi fi jaaroon, ndax mag ñi fi jaaroon seen liggéey ba wërta naa saay. Ndax di dama wax ne góor Yàlla dafa mel ni cëgga bësi, cëgga bësi nag foo ne ko bëcc dafay daal di ruus. Kon ñooñu seen jeexit ak seeni tànk war nañ ko topp, waaye waruñoo dem rek ñu daal di leen fàtte nii, ndax bu ñu leen fàttee suñu borom fàttewu leen, ndax yóbbu na leen ci rafiqul ahla, te xam nañ ci lu wiri wir, ndax ñooñu xam nañ fi ñu jaar ak ñoom ak ni ñu jaxasoo ak ñoom ak ñun ñii di wax ak yéen fi ñu jaar ci wàll googu, nga xam ne maanaam nitug Yàlla ci boppam day naqaree xam, ndax da ngay gis mu woyof lool ci yow, maanaam cof àdduna gi ñu cof àdduna moo waral loolu. Kon su ko defee taarixu Baye Dof Mbaw nga dikkan ñu sëñ Alaaji Mbaw, bismillah.
Ok sëñ Maamoor, xam naa moom la maam Serafal waxoon ca njaareem daa feeñ ci seen jëmm yi mook Baye Maxet.
Waaw.
Maam Serafal dani a doom Sëñ Tuubaa daa defar wane, man Ibra Fall ma defar denc. Loolu nag moo wane seeni mbir ñoom ñu dëxëñoon ko.
Ok.
Nga xam ni seen mbir yépp fële leen ko fàggu woon. Baye Maxet nag man na maa njëkk ci moom, ndax moo Baye Dof benn.
Waaw, noonu laa ko bëgg, noonu laa ko bëgg.
Baye Maxet, nit boo koy xamle te ñu bëri war koo xam, mooy da ngay wax cosaanam.
Waaw.
Fa mu dëkk ak dëkk ba, na mu doon doxee ak moom mooy kan, ngir ki koy déglu wala ki ko daan gas, ki ko daan gis te xamu ko, mu xam kan mooy Baye Maxet Badiane.
waaw, di ko gëstu,
Ndax mag ñooñu xam leen yombul.
Déedéet.
Ndax seeni mbir dañ koo dëxëñoon, Ku Yàlla dimbali dëgg mooy xam ci ñoom dara.
dañ koo dëxëñ lépp.
Baye Maxet nag mu ngi dëkkoon Bawal, dëkk bu ñuy wax Maañaañ. Fa la dëkkoon. Maañaañ nag dëkk bu barkeel la woon, dëkk bu bari ay yiw la woon, doontoon nag dëkk bu mag. Baye Mbàkke Badiane moo doonoon kilifa ak dëkk ba. Baye Mbàkke Badiane nekkoon ku baax. Ku ñuy wax Baye Malick Badiane nag moo fa njëkk a yor taalub jàng alxuraanul karim daara. Kon gis nga dëkk bi ni mu daal di commencé tàmbali. Daal fay taal taalub daara ca yooyu Bawal. Yor fa daara yombul.
Déedéet.
Ndax si Moussa Ka am na lu mu ci misaaloon ci diggante sëriñ bi ak buur yu njëkk yi. Seeni doxalin. Nga xam ni sabar yu gor ñëpp caaxaan. Nga xam ni maam loolu yombutoon.
Ci jamono jooju.
Waaw, ngir booba lislaam du joo yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may saafiyu kullu jiili.
Ndeysaan.
Gis nga kon loolu, kon Bawal loolu yombuloon.
Déedéet, lëndëmoon
te jeexantale desoon na fa, lëndëmoon na dëkk bii nag di Maañaañ. Baye Malick yoroon fa daara, daan fa jàngale. Ba nga xamee ne nag Baye Malick Yàlla dogal na mu wàcc ab liggéey. Ku ñuy wax Baye ma Ruba Badiane ak Baye Serigne Mati Badiane, ñoom ñoo fa yoroon daara.
Baye Marouba nag daa bokkoon ca fóore ya. Fóore la woon joo xam ni ku mënoon alxuraan la. Bokkoon na ci ay kéemtaan it moom. Da mënutoon a wax wax ju leer daanaka.
Ci
Waaye fóore la woon joo xam ni kaamil bi daana ko jàng comme fii ñu toog léegi mën na fee jàngu kaamil. Te loolu bu ñëwee ba ci kanam ci jamono yi Bambalaay laaji.
Waaw.
Nga xam ni moom moo féete woon ci kaamil yi. Moo bàyyi sëriñ Mati.
Waaw.
Dinaa la ci wax ay kéemaan yoo xam ni def nañ ko ci alxuraan yi. Moom nag Baye Marouba bokkoon na ci kéemaan yi mu daan def ci alxuraan mooy daanañ ko jox jukki boo xam ni da daan xool wetuk ndijoor gi.
Waaw.
Xool wetuk càmmoñ gi.
Waaw.
Daal koy upp.
Waaw.
Nga gis fóore, xam nga fóore.
Kooku dafa naan alxuraan.
Waaw, xam nga fóore si Musaa Ka daa wax ni. Waaw, man bi mu koy misaal ci bi mag ñi fekk Serigne Touba mu ni. Foofee la kàng yaag kàngam yaag fóore ya.
Waaw.
Kon xam nga kàng da nga koy doon ba noppi.
Waaw.
Door a doon kàngam. Door a doon fóore.
Door a doon fóore, waaw.
Waaw, fóore moom waaw, fóore moom Waaw, maqaama la.
lenn lu ci nekk maqaama la.
Xam nga fóore moom boo fa xasee yegg rek, alxuraan daanaka lépp dugg na ci sa bopp. Wet gu ne mën nga ko faaw. Foofee ca Maañaan it daanan fa daje ajjuma ji jot.
Ndeysaan.
Daan fa jàng alxuraan. Gis nga la muy xat-xat ca Bawol ak la muy lëndëm lëndëm. Dëkk bii Baye Mexet dëkkoon di Maañaañ moom, fexewoon nañ ba suñu borom suturaal leen ñoom. Ñu doon nekkoon ci lu baax. Gis nga boo xoolee seenu njaboot, seeni meññantal, loolu daf cee daal di bokk.
Ndeysaan.
Looloo taxoon nag bàyyi dof mbaw mu tubaatul ca xarañ ko ko suñ borom mayoon ak yeewu ko ko suñ borom mayoon, mu teel a jël doomam yóbbu fa.
Waaw.
Gis nga, waaw, gis nga kon jaxasoo ko fa muy tàmbalee. Mu daal di jël doomam ju ñuy wax mu daal di jël doomam ju ñuy wax Muudu Abdoulaye Mbaw, tuddee ko Sëñ Muudu Abdoulaye.
Waaw, sëñ Mudu Ablaye.
Waaw, yóbbu woon ko foofa ca Maañaan. Joxoon ko sëriñ Baye Sëriñ Mati Badiane. Mu di ko jàngal. Baye Sëriñ Mati Badiane moo ko yoroon foofee ca Maañaan. Sëriñ Matar Badiane it foofa la dëkkoon ca Maañaan. Baye Marouba ak Baye Sëriñ Mati Badiane ak ku ñuy wax Baye Mbay Joor ñoo bokk baay.
Waaw.
Baye Malick mooy seen baay. Bokk na ci taarixu dëkk ba it su borom defoon fa maanaam tawfeexam. Te xam nga ndox tawfeex la. Te dëkk boobee su borom dogaloon na amoon na juróom-ñetti déeg yoo xam ne amoon na ci di ay déegu ndox. Gis nga kon dëkk ba nam barkeele. Déeg yooyee boo toppee seen taarix, mi ngi tuddoon Pereer ak Ndemtu Pereer ak Ñañu Nàqan ak Andu Jigéen ak Ndaal Fatim ak Mbelungaan ak Mbaasaax ak Ñuule ak Yuub.
Waaw. Ndeysaan, tubaarkalla.
Gis nga loolu bokk na ci maanaam cosaanul
Cosaanul dëkk ba.
Cosaanul dëkk ba. Baye Maxet nag moom daa ñëw nekk mbaa yàlla moom.
Waaw kay.
Gis nga.
Waaw.
Xam nga maa ngi lim léegi kàngam yi ak fóore yi.
Waaw.
Moom nag mu ñëw jaar ci geneen wet ga.
Moom mbaa yàlla la.
Moom ci wetu maam Cheikh Fall gi.
Waaw.
Moom
Mbaa yàlla la fa.
Moom foofu la jaar. Baye Maxet nag nekkoon góor yàlla goo xam ne góor yàlla gu doyoon waar la. Waaw, góor yàlla gu doyoon waar la ndax moom ku ñuy wax Baye Siñ Lo moo nekkoon sëriñam. Moo nekkoon sëriñam. Te Baye Siñ Lo góor yàlla gu yéeme la woon. Waaw, góor yàlla gu yéeme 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 gu amoon, xam nga ñoom daa danoo amoon ab gis ndax sëriñ yombul.
Waaw.
Dégg nga ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatoom nasamtoo xaw fatira. Waaw, gis nga boo ko toppee, waaye boo demee ci uxal bokkaay da ngay fekk sëñ bi wax ni kookee sëriñ bi bu dee mat na sëriñ day am yaaral xafaayaa bi ay nin xal bi saayiratan Kamaa yu saayiru ma taktil ak i naati.
Waaw. Day xal saayiratan. Wir na, wir na.
Nga xam ni bu xoolee taalibe bi rek da daal di xam taalibe bi moom Maanaam fa mu toll ca boroomam.
Wir na, wir na. Wir na.
Baye Mexet nag kon foofu la dëkk, foofu mooy cosaanam ca Maañaañ. Xam naa loolu mooy cosaan li. Xam naa buñ kiyee tamit ñu door a duggaat ci ay jëfam ak ay
Waaw.
ay jaar jaar.
Waaw kay, barakallah sëñ Alaaji Mbaw, tubaarkàlla ni nga indee taarixu dëkk bi day wax dëgg yàlla tege na lool ci aw yoon, ndax it day baax ñu xam ki ñuy waxtaane dëgg-dëgg dëkk ba mu dëkkoon. Kon li tax mu indee noonu bàyyi ma xeet, xam naa du ko indee noonu bàyyi dof, ndax aqrabul awla lu gën a jege day gën a yey, waaye nag ni mu ko manee ci côté bële du ci xuuse nii ci côté bii. Loolu it ñu bàyyi ko xel ñiy déglu. Kon yéen a ngi ci Bawol Média 88.5, yéen a ngi ci émission bi ñu tudde Basiran wa Nasiran, muy rajo bi nga xam ne mooy roote nag ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi.
Kon yaakaar naa tey dëgg-dëgg auditeurs yi Baol Média tey dinañ am lu leen neex lool ci ñuy waxtaane góor Yàlla, waaye nag waxtaane góor Yàlla yi ñuy waxtaane yombut. Kon may ñu ak déglu ak teewlu bu baax a baax ba liñ ci bëgg a jàllale lépp ñu jàlle ko ci. Siin nga Sëñ Alaaji Mbaw mii nga xam ne waajuram mooy Baye Dof Mbaw, noonu mu indee Baye Maxeet Badiane ak dëkk ba mu dëkkoon. Waaye nag da ciy cos rek ci Baye Maxeet, ñu wàcce nag ci Baye Dof, ndax sàmmonte ak waxtu wi ak waajal yeneeni jataay ak waajal yeneeni waxtaan jëmee ko ci loolu ba liñ ci bëgg a xam yépp ñu xam ko ci, ndax lii ab tàmbali rek la, te wëññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Kon sëñ Alaaji, noonu nga indee Baye Maxeet Badiane. Kon Baye Maxeet Badiane moo doon kan ginnaaw bi nga indi dëkk bi mu cosaanoo, gindi maanaam fóore ya ak jàngalekat ya ak moom mi nga xam ne mbaa Yàlla la, maanaam nan la ko Cheikh Ibra defoon mbaa Yàlla ak lan moo doon ab liggéeyam ci gàttal moom Baye Maxeet Badiane moomu.
Jërëjëf Baye Sëñ Mamor. Baye Maxeet comme noonu ma la ko indile ci taarix, foofu moo nekkoon ab dëkkam. Gis nga, waaye nag Baye Sëñ Lo moo nekkoon ab sëriñam, mu doon ko tarbiyow. Baye Maxeet nag booy xool mbiram, suñu borom da koo dëxëñal ci tur Yàlla.
Waaw.
Waaw, moom mbiram ku ko xam, xam ne ci tur Yàlla lay fal, ci lay Xam nga tur Yàlla moom dan ni ki koy sikar dana dem ba mujj aw làmmiñam bu noppee, ay cëram ñoo koy Xam nga loolu, ndax maanaam loolu tolluwaay la boo xam ni maanaam nit ki moo fay tollu.
Ci lay follee, xam nañ ci lu wér. ay cëri, wallaay wér na.
Moom nag mook Baye Dof dañoo xaw a yem ay mbir.
Waaw, dañoo bokk ay mbir.
Ndax ñoom moom
ñoo bokk teen bi, ñoo laxasoo goj.
Ñoom moom booy xool Baye Maxeet dama koy wax sëñ maam lu bari ni ko mbooleem ñi àndoon ci Bàmba lay laaj, xam ni dinaa ñëw ci seen tur ca kanam.
Waaw.
Ñi ci bokkoon, ñi ci ëpp dinaa leen lim. Maanaam Baye Maxeet ci gën a dëdd àdduna.
Waaw, loolu wér na moom.
Loolu moom Boo xoolee Baye Dof ak Ñam daan àndal ñëpp daal.
wér na, wér na. Waaw, wér na. Wér na, wér na.
Moo ci gënoon dëdd àdduna, ndax moom Daa doon Yàlla joo xam ni Waaw, kese ju raxul dara.
wér na. Yàlla kese. Ju raxul dara, wallahi.
Te kon kooku góor Yàlla yi buñ koy lim dañ ko ci am maqaama jun ko ci beral.
Waaw, dëgg la.
Waaw, joo xam ne loolu suñu borom moo ko jagle.
Wér na.
Waaw, am na bis xam nga moom daan sol yére yu dëgër.
Waaw.
Waaw, maanaam yére yoo xam ni ay yére yi targaal la daan doon.
Waaw.
Waaw, moom la daan sol. Benn bis nag muy dox, xam nga fu Baye Dof mas a fekk, fu Baye Dof mas a nekk rek, mu fekk ko fa. Benn bis nag muy ñëw ci kër gi nag dajeeg sama mag ju ñuy wax Mati Mbaw. Mati ne ko: "Waa Baye Maxeet, xanaa doo yëg tàngaay?" Mu ne ko: "Déedéet, ñun duñ yëg tàngaay, Yàlla rek leen yëg." Yaa ngi gis ñoom martaba bin tolloon, nga xam ni ñoom amul naaju tàng, amul guddi, amul bëccëg, lépp maanaam da koo dëxëñ ci Yàlla suñu borom.
Ci la ilaha illallah.
Waaye nag ba am ngërëm nag.
Waaw.
Waaw, ba am ngërëm. Ndax ngërëm li bokk na ci mooy sëb sëriñ di la jox ay sas, ngay bay sas wa ba mu mat ak na nga ko war a matale ba sa sëriñ gërëm la. Ndax Baye Sëñ Lo moom la tarbiyow, moo ko wàccee. Gannaaw bi Baye Sëñ Lo mi ngi fi, Yàlla na ko suñu borom yàggal.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Ginnaaw bi mu féete ak ci Sëñ seen ndigal.
Waaw.
Waaw, gis nga Sëñ seen ndigal jëfam ak Baye Maxet.
Waaw.
Loolu dinaa ci ñëw tuuti ci Baye Dof ak Baye Maxet. Ndax Baye Dof dafa am kóllëre goo xam ne moom it dab ko ca daa yombul. Waaw, moom dab ko ca yombul, ndax Baye Maxet addi yi nga xam ne daana ko yóbbu ci Sëñ seen ndigal Faal, muy ay kumteem ci koor gi.
Waaw. Waaw.
Bam faatoo, Baye Dof daa wéyal loolu. Yaa ngi dégg boobu diggante kon nit ku génn àdduna nga wër bi di ko joxeel.
Wér na. Kóllëre la.
Waaw, Loolu kóllëre.
Loolu kóllëre dëgg la.
Jëf jooju nag Jëf jooju nag Sëñ seen ndigal lum fonk la.
Kóllëre dëgg la, jëf ju rëy. Waaw.
Lum bàyyi xel la. Ndax moom daa xam mag ñooñu, xam seeni diggante, xam seen cosaan.
Ndeysaan.
Baye Maxet tamit daanu jógee Maañaañ dëkkam di ñëw gaawu samedi Touba Toul ci Baye Dof Mbow.
Waaw.
Ndax xam nga Baye Dof moo amoon kër Touba Toul.
Waaw.
Jàkkaarloo kër Sëñ Muudu Maamun Mbàkke gi ak kër Sëñ Ablaye Fandar gi. Foofee nag mboolem mag ñi moo daa ñëw ci kanam, mboolem mag ñi bokkoon ci Bàmba ji daanañ fa ñëw ñu ci ëpp gaawu.
Ci la ilaha.
Nga xam ni kër ga daanañ fa taal lu mat ñaari mbana di ko joxe bañ a mujj ña ko doon togg sax Duñ ko xewloo.
Duñ ko mos, waaw.
Xëy na Kon góor Yàlla ni mu war a tabee ak maanaam ni mu war a ñimee mbooloo Ak ni mu war a yaatoo.
Wér na. Waaw.
Ak ni mu war a ubbeekoo. Loolu lépp daje woon na ci Baye Dox.
Wér na, wér na.
Waaw.
Wér na.
Gis nga maanaam foofee ci Touba Toul. Mbir yu yéeme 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 xew na fa. Xam naa sax damaa bëgg a bàyyi ba ci kanam ba door caa ñëw. Waaye waaye mbir yu yéeme yéeme.
Waaw. Kay buñ duggee ci mu'jiza bi di nga ñëw ci loolu.
Waaw, dinaa ci ñëw, waaw. Dinaa ci ñëw.
Tuubaatul.
Waaw, Touba Toul. Waaye daal ku yéeme la woon. Ndax xam nga Baye Mexet dafa liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar la. Am na surtout maam Serap Fall bu baax bu wax ni moom dafa defoon ni Baye Mexet ci étage la dëkk.
Waaw.
Ndax li muy joxe daa jàppoon ni moom ci étage la dëkk.
Waaw. Wér na.
Waaw. Bi Baye Mexet faatoo bi mu ñëw ci kër gi nag.
Waaw.
Ci la ko mbir mi yéem nag. Waaw, kon li ma la waxoon ci tàmbali bi ne la ñoom seeni mbir dañu koo doxañoon ngir ëllëg.
Waaw.
Foofee falan ko doon denc.
Ci la ilaha illa.
Nga xam ni am na ci ciment bu bari buñ ko mos a jox.
Waaw.
Ngir mu tabaxe ko.
Waaw.
Suñ borom dogal. Ñoom seenug jaayante ak seenug dogu.
Waaw.
Fa mu yeggoon kenn mënu koo takk. Mu boole ciment ba ak bon ba. Joxe ko àddiya.
Allahu akbar.
Ak la mu àndal lépp nag, ndax boobu daa jëloon bilse defaral ko këram.
Ba pare dëkk ci néegum
Xam nga loolu boo ko waxee dina gën a leeral ki nga xam ni xañ na mi ngi romb kër Baye Mexet wala mi ngi gis ak njabootam.
Wér na, wér na.
Waaw, mu xam kooku mu xam kooku fa mu tolloon ci sëriñ bi.
Allahu
Ak maanaam jaayante gi nga xam ni jaayante woon na ko sëriñ bi.
Ci la ilaha illallah.
Waaw, loolu kon mbir mu yéeme.
Mu yéeme la.
Waaw, moo xam ni Baye Mexet.
Mu yéeme la.
Waaw, daana ko def. Waaw, loolu Baye Mexet daana ko def.
Baarakallah sëñ Alaaji, foofu nga tollu tegal foofu sa baaram. Baye Maxeet a ngoogu di góor Yàlla gu yéeme. Baye Maxeet day bisu Tabaski jot na mu yeew am xaram war koo tabaski, ñu ne suba la tabaski. Baye Maxeet bàyyi ba guddi mu jël xar ma yóbbu ko kër sëñ Seex Ndigal ak addiyam joxe ko fa, ñëw ubbuntam.
Ay yoon la ko def loolu.
Loolu ay yoon la ko de, xam naa ci lu bari.
Waaw, ay yoon la.
Léegi nag bi bët setee moom daal gis lu dul daal ab booli daal lañ taaj ca buntu ba rek, nit ñi def ko yàpp ba mu fees dell. Mu toog bañ ne ah man di duf mi xamu moom day Baye Maxeet de fu mu yendu tey ji, fu mu fanaa moom de kenn xamut ci moom dara, buntam bi moom mu nekk ci biir rek, nekk ca la mu nekk rek. Bi mu ubbee fekk booli ba mu daal di làmb poosam jox soxna si ne ko dem leen togg. Ñu daal di togg, mu ne moo na moom de tey jii dama doon nattu sama bopp. Ñu ne ko waaw Baye Maxeet noo nattoo sa bopp? Mu ne ni ma nattoo sama bopp mooy am na am tabaski, tabaski naa. Xoolal maanaam mag ñi seen tolluwaay ak li ñu ñeme woon ci defal Yàlla, ndax dañoo xam seen borom. Gis nga nit ki dëgg dëgg bala ngaa xam sa borom fokk nga nattu sa bopp sa digganteeg sa borom, ndax suñu borom da lay nattu. Yow mi suñu borom di nattu yow foog nga nattu sa borom sa digganteeg sa borom, xool sa borom lu mu la jaral. Loolu nag ñun xam nañ ci lu baree bari, daanaka li ci ëpp lépp loolu duñ koy waxtaan, ñi mu xam ñëpp nag foofu lañ ñuy dégloo, waaye daanaka lépp duñ ko waxtaane, ndax buñ ko waxtaan nit ñi duñ ko dégg, ndax Yàlla ci boppam moo mel noonu. Kon su ko defee Baye Maxeet nga indi tuuti rek ci ay mu'jisaam, su ko defee soo paree sëñ Juufeen yëkkati si kuréel ñu dugg nag li des lépp nag ñu def ko ci Baye Dox Mbaw. Kon mën nga noo indil tuuti rek ci ay mu'jisaam moom Baye Maxeet Badiane nag te wàccee foofu kàddu gi, su ko defee nag nga duggal nu ci Baye Dox Mbaw nag, dëgg dëggi Baye Dox Mbaw.
Jërëjëf Baye Sëñ Mamour. Ay mu'jisaam dama laa wax léegi ni la ay mbiram liggéeyam bépp suñu borom dënk ko tënkal ci tur Yàlla.
Ci
Gis nga bi mu amee ci Baye Sëñ Lo ngërëm.
Waaw.
Mag ñu bari ñu ngi la koy wax, waaye xisa Baye Maxeet bii ma lay wax Doo ko dégg ci kenn.
waaw kay waaw. Waaw.
Ndax tur Yàlla wii dinaa ko wax ñeen ci jàngkat yi.
Waaw.
Ni leen tur Yàlla wu Baye Maxeet deefal góor.
Waaw, wér na. Wér na.
Ndax loolu Loolu góor Yàlla yi Xam nañ ci dara.
Wér na. Wér na.
Te sikkarkat boo xam ne yaa ngi koy yëkkatee ca kaw nga jëm.
Waaw, wér na.
Am na sikkarkat boo xam ne mas naa sikkar ca gaat ca wetu seew.
Waaw. Xam naa gaat, xam naa ko baax, man foofu laa
Sikkar ba noppi. Ma woo ko ñëw, ma ne ko damaa bëgg nga tudd Yàlla turu Baye Maxeet nga xool.
Waaw.
Boobu nag damaa jaayante moom, xam nga góor Yàlla dina ma làmb.
Ndeysaan, yéene ji nga indi rek.
Mu tudd Yàlla yëkkati wàcce ci Baye Soore Fall.
Waaw.
Yàlla na tere nuur ci jàll na ma. Sikkar ba wàccee gaa yi ci baas bi am nun def ak moom.
Ci
Nga gis yëg-yëg ba am. Ba ñëw am nun def ak moom. Mu noppi ñëw ni ma Sëñ Alaaji, ma ne ko Fall, mu ni ma ah Baye Maxeet bi daraa ngi ci de. Ma ne ko boo ko daree sax ci ngay gën a doon dara.
Allahu akbar.
Waaw, léegi nag nga gis kon tur yi ni mu ñëwee ci Baye Maxeet. Nga xam ni ndigal la amoon ñu yónni ko mu dem di am lu muy utali Baye Sëñ Lo ca marché ba.
Waaw.
Gis nga xista bu doy waar boo xam ne boo ko waxee ki.
Waaw.
Nga xam ni moom amul dara ci Yàlla.
Waaw.
Loolu ngëm nga moom day des.
Waaw.
Nga xam ni air bi, maanaam ñeenti malaaka yi ca kaw.
Waaw.
Kenn kaa wàcc.
Waaw.
Jox ko air bi.
Kay.
Xam ne xaw naa tur, xam naa turu malaaka waak yëpp. Nga gis kon loolu ni mu yéemee ci ay mbiram. Nga xam ne Baye Mexet ba àdduna sosoo ba léegi dund la moom kenn lay roy.
Waaw waaw kay.
Gis nga kon air boobu bokk na ci ay.
Waaw, bëgg naa ngi insister foofu bu baax a baax ak indi air ba na mu ko demee.
Bokk na ci ay mujjisaatam. Mooy dund la kenn lay roy. Ndax di nga jéggi si karu ancien ñu ne la lii mooy bopp saxaar, lii mooy daaju carrière.
Waaw waaw.
Lii mooy lii mooy njaaj.
Waaw.
Waaw, nga gis sax mag ñi dañ daan fële ci jamono si mbur mu saafaan. Seeni ñoom muud yaag yeeg ak yu mel noonu.
Waaw.
Nga xam ne Baye Mexet moom Yàlla dimbaloon na ko. Royut kenn.
Ci la ilaha illallah.
Nga xam ni kon air bi mooy sirrom moom.
Waaw.
Ci tur Yàlla.
Waaw.
Nga xam ni malaaka moo wàcc. Sa ko air bi. Koroog lan ko yónni woon dog koo jox.
Waaw.
Gis nga moom nam jaayante woon. Air bi nag nekk air boo xam ni airu góor Yàlla la. Airu góor Yàlla ndax air bi doo ci gis daray caaxaan.
Waaw, wér na.
Boo gisee gars yi di ko war a sikar mooy lam ciy tudd lépp. Bàyyi Sooda Faal yaanu tere nuur ci jaal na ma. La ci des mooy buñ jàqee ni laa ilaha illallah.
Waaw.
Suñ bëggee ni laa ilaha illallah.
Ci la ilaha illallah.
Xam naa ne bàyyi si ndaam yëkkati ko, su ko defee ma toj ci air bi.
Waaw Waaw.
Ngir ñu mën a Waaw, ba gars yi gën a xam air bi.
Waaw.
Ngir ñu koy déglu, waaw.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Alaaji, tubaarkalla, waxtaan wi neex na lool te tege na ci aw yoon. Ñu ngi lay ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñun na suñu borom yaatal dënn bi te yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax. Nii nga indee histoire bi it, wax dëgg Yàlla tege na ci aw yoon. Képp kuy déglu it, wax dëgg Yàlla xolam sedd na guyyu, ndax it ay boroomi xam-xam rek kay déglu. Te it nii nga ko jaare noonu rek laa ko bëggee woon. Maanaam li ma ci bëggoon lépp am naa ci lu kawe njort, ndax ni ma ko bëggee mooy nii nga ko indee noonu rek laa ko bëggee woon. Te it noo ngi Yàllaa ngi doog a def tey ñu doog di gisee. Te it jaxasoo na noo góor ga ba ni góor gi wàcc ndeysaan, te ba léegi nii mënagunoo dem ca kër ga, ndax ñun dañoo am aal boo xam ne lu mel noonu daf nuy gaar. Waaye nag fa ñuy toog la ñuy toog di wax la ñuy wax. Ñun moom ku nu jaxasool ci góor Yàlla yi, fa ñuy toog la ñuy toog, ndax it danoo topp seeni tànk nag, te mosit nag ca la ñu mos. Danoo naan ci café gi góor Yàlla yi naan, loolu moom duma ko nëbb, ñëpp xam na ko ci man. Bañ naa ko ba du ma naan café gu tàng fii ci rajo, dañu may indi café gu tàng bàyyi ko fi ba ñu upp ko ba mu sedd ko mën na ko naan. Ndax lu mel noonu maanaam turu Yàlla moo nu def noonu. Fi mu ne it bu ñuy waxtaan léegi tey aal ji dikkal nu ba bëgguñoo yàq émission bi, moo tax am na noo xam ne buñ ni waxee rek boo saagunu émission bi yàqu, moo tax noonu la ñuy waxee. Kon sëñ bi, su ko defee nga yëkkatil nu sikkar boobu te na dal bu baax a baax na nga ko doon defee noonu. Su ko defee sirru boobu yal na ko bàyyi ma xel def ci yow. Kon aca bismillah.
La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Abaay Soda Fall yaa nu tee nur ci jaal na ma. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, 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 xayr alamina abaay Soda Faal yaa nu te nur ci jaal nama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bun jàqen la ilaha illallah, sunu begeen la ilaha illallah, sunu jàqen la ilaha illallah, sunu begeen la ilaha illallah, sunu jàqen la ilaha illallah, sunu begeen la ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. Abayi Soda Faal, abayi Soda Faal, yaanu teenur ci jaal nama la ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah.
Ndeysaan.
Abaay Soda Faal, abaay Soda Faal, yaanu te nur ci jaal nama la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha, la ilaha illallah, illallah, la ilaha, la ilaha illallah, illallah, la ilaha, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammad Rasulullah.
Baarakallah fiika sëñ Daam Diouf. Ah, tubarkallah, ah, Njuufeen bi tey moom yal na suñ borom dolli xam-xam bi, yaatul dënn bi bu baax a baax. Yal na suñ borom def la magum lislaam, li nga bëgg ci kalimatu laa ilaha illallah, yal na suñ borom defal la ko sirru laa ilaha illallah. Ah, kon mi ngi noonu. Kon Cheikh Ibrahima, mën nga noo ubbi ligne bi rek ñu ànd ak moom nag ndànk dugg ci Baye Dox Mbaw, ndax xam naa am na ñu nekk ci bitti di fëgg te bëgg a dugg ci waxtaan wi, ndax it wax dëgg Yàlla auditeurs yi ci lañu. Kon su ko defee sëñ Daam Diouf mi ngi noonu, yëkkatil nu si groupe Baye Maxeet Badiane mi ngi noonu de. Ku ko dégg xam ne lii moom benn air la, amul fenn foo koy dégg fu dul ne ku koy wax ku nekk rek ci Baye Maxeet Badiane la ko jëlee. Dégg nga sëñ Alaaji Mbaw noonu mu ko waxee ne Baye Maxeet Badiane daal ci ndigal la doon dox ba malaaka ñëw wàcc jox ko lool. Lool nag ci ñi nga xamante ne xamuñu mën nañ ci am lu ñuy sikki sàkka, waaye ñi xam moom du ñu am sax dara lu ñuy sikki sàkka. Waaw, ndax Baye Fallou li maa yurit dinañ ko waxtaane fii, ñu bari xamoon na ko fii ci Touba, ay tànki neen la daan def. Ba ne ko Baye Fallou mu ne ah waaw, moo ma jaaxal de, waaye boobu dong de moo ma jaaxal ci alxuraan, fii la daan boot ay loxoom yor tànki neenam di dox boobu. Kon ci mag ñi, kon sun borom faalun li maa yurit lu ko neex def, maanaam sun borom du mu'jiza, maanaam du lu hasard, doo loo xam ne maanaam dafa jomb mu wàcce malaaka mu indi baatub laa ilaaha illallah. Loolu moom sun borom naka jëkk da koy def, di da koy def ba fii mu nekk nii nii da koy def. Kon loolu moom daanaka ñi xam moom duñ ci sax am lu ñuy sax sikki sàkk wala luñ ci nattable, waaye ñi xamul sama classe gi nga xam ne amuñu xam-xam, jànguñu, demuñu fenn, ñooñu ñooy sikki sàkk loolu. Waaye ñun wax dëgg Yàlla loolu moom duñ ci sikki sàkk benn yoon ne suñ borom moom waxuma loolu, waaye leneen lu dul loolu sax suñ borom, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam saana nit alxuraan teg loxoom rek. Am na ku ko doon dëkk ci wàllu alxuraan, samay waxtaan dama ko ciy wax, di ko dëkk ci wàllu alxuraan. Bi mu ñëwee bi ko Sëriñ Tuubaa ne taril faatixatul kitaab donc mënu koo tari.
Te kon loolu maanaam yooyu maanaam mbir la yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala lu ko neex def. Kon sëñ Alaaji, mën nga ñëw duggal nag ci Baye Dof dëgg-dëgg ab liggéeyam ak Baye Dof ak mujisaam ak Baye Dof ak mbiram yi nga xam ne moom la doon doxee ay tànkam, ndax ñu mën cee jariñu bu baax a baax. Kon sëñ Ibrahima, mën nga noo ubbi ligne bi ci 88 628 19 05. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaane, mën ngaa jaare foofu. Yéen a ngi ci seen émission bi nga xam ne mooy Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin bu Touba Daaru Salaam sañciya moo leen koy taxawee tey. Kon sëñ Alaaji, mën nga noo diggal nag ci Baye Dof dëgg-dëgg, ñu dugg ci waxtaan wi incha allah.
Jërëjëf, xam naa dinaa ñëwaat ci Baye Maxet.
Waaw.
Baye Dof moom de góor Yàlla goo xam ni moom it boo dajalee gaay yëpp da nga koy ber nag moom it.
Waaw.
Ndax Cheikh Ablaye daa feeñal ci moom ay jeexantal yu yéeme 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 yéeme. Cheikh Ablaye daa wane ci boppam, maanaam ci Baye Dof da cay wane boppam. Baye Dof it boo taarix boo toppee cosaanam, mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Mboxoseen ci ginnaaw Touba Toul.
Waaw.
Boo rombee Touba Toul, kon Baye Dof dëkku doon Touba Toul. Ñu bari dañoo yaakaar ni Serigne Dof Mbow Touba Toul. La ko indi Touba Toul nag dinaa ci ñëw. Waaye moom Mboxoseen la dëkkoon.
Waaw.
Ku ñuy wax Baye Ndiaga Mbow moo nekkoon waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen nag moo nekkoon Soxna Faat Sey, mooy sama maam. Baye Ndiaga nag moom it nekk ku amoon xam-xamu lasraar.
Waaw.
Ak yu mel noonu. Gis nga Baye Dof moom loolu kon da koo dondoon ci am na loo xam ne Daf ko doon ci baayam.
Waaw, daf ko doon, waaw. Am loo xam jagleel.
Ndax nee na ma Alaaji Manuk Faal mënuma sa maam bu masaan a génn bay ñëw, am na ay jinne yu ko daan gàttanu yoo xam ne mas naa leen a gis.
La ilaha illa.
Te loolu ña nga woon ca dëkk ba. Mu nekkoon ku jàmbaare koo xam ne ku teeloon a liggéeyal baayam la ci ay toolam. Moom Baye Dof.
Waaw waaw.
Waaw, ku teeloon a taxawu baayam la ci ay toolam. Ni mu jébaloo ci Sëñ Tuubaa nag mooy ci Seera Faal nag moo yéeme.
Waaw waaw.
Waaw, loolu mat naa indi, ndax moo ni ma man de sama jébbalu Sëñ Tuubaa ma ko wan ni ma koy defee.
Waaw.
Waaw, gis nga la suñu borom waxoon maam Seera Faal ni ko Yàlla mi la sàkk moo ko ni Bàmba moo la moom, raasim ko jox ko say pexe.
Waaw.
Gis nga moom ni ko suñu borom defalee tawfeex. Nga xam ne nee na Sëñ Tuubaa da koo feeñu ànd ak maam Seera Faal ci dëkk boobee dem ko seen ci dëkku baayam.
Waaw.
Nee na mayor xasida ak Jaalibatu Maraaxib jëm ci Sëñ Tuubaa di ko jox.
Waaw.
Nee Sëñ Tuubaa daan may fettu su ni ma Ibra Faal laa la booleel. Gis nga maanaam booleeg sëriñ bi. Waaye boo ñëwee ba ci kanam ci moom da ngay xam ne kon boole gi loolu ab mission la boo xam ne daf ko doon dox, ndax ñii Baye Maxet ak Baye Dof ay missionnaire lan, nekkul nit ñoo xam ne dañoo wàccoon nii rek ngir maam di dox nii ci jaww ci àdduna bi, déedéet. Daa am mission boo xam ne dañ koy wàcc ci góor Yàlla ni ko doxal sàngam, defal sàngam, defal sàngam. Nee na bi ma raamee jëm ci maam Cheikh Fall nag, nee na nag moom laa jox téere bi. Nee na bi mu xëyee nag nettali ko baayam Baye Njaga Mbaw, mu daan ni ko na nga dem ca ku ñuy wax Baye Seck Gandiaye, dëkkoon Gandiaye. Baye Seck nag boo taxawee tuuti ngir xamal leen ni ñoom ñooñu di Baye Dof ak Baye Maxet amoon nañ gis-gis laata ñu dem ci sëriñ bi. Baye Seck bokk na ci de góor Yàlla goo xam ne góor Yàlla gu yéeme la. Taxut a jóg waxtaan wi nag, ndax dañ ciy taarixel wan leen ne la Baye Dof ku amoon gis-gis la, ku amoon xam-xam la. Ndax Baye Seck moo ngi dëkkoon dëkk bu neex Ndukkumaan. Ndukkumaan moo nekkoon ci boor yi Ngaraaf Poole, ci boole altu ndàngal ma. Nekkoon ku yéeme. Moom Baye Seck moom mas naa nettali daal ni wax ku ñuy wax Sëñ Ali Sëñ Maas ni ko Maas, xamoon nga yonent Yàlla noo? Mu ne ko maa ngi koy dégg de. Mu ne ko doom maa ngi nii, man maa ngi nii damaa ñëwaat, sama gaal gi Ndukkumaan gii lay jaar buy dem. Daal ni ko damaa yëg ni nag Bamba ñëw na. Dégg nga seen gis-gis bi. Nga xam ne ku bëgg a am dara faaw nga liggéeyal Bamba. Ndax Sëñ Tuubaa nee na mboolem saaba yi àndoon ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax danoo ñaan ñëw di ma fekk Tuubaa di ma siyaare. Gis nga loolu. Mu ne ko doom maa ngi nii, damaa yëg ni Bamba ñëw na moo tax ma ñëw. Moom Baye Seck nag foofa la jógee daal di dem jébbalu ji ku ñuy wax Sëñ Mor Awa Njaay, dëkkoon ci Bawol, di góor Yàlla gu mag. Def fa ab diir, def fa ay kéemaan yu yéeme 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 yéeme. Bokk na ci benn bis dongo yi mar na noo naan. Baye Seck ànd ak ñoom ba ci ab janj, mu këdd janj bi am ndox di ca génn.
Waaw.
Muy leen naan li bu noppee mu fattaat ko. Xam nga loolu boo xoolee xeeru maam Cheikh Fall wan ne woon ca Ndar.
Waaw.
Ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, da ngay xam ni mbir yi, da ngay xam ni mbir yi doy waar la. Waaw. Baye Seck moomee nag gannaaw ba mu defee ab diir nag ca la ko Sëñ Mor Awa Ndiaye moom mu yebal ci maam Cerno, mu yebal ko ci Sëñ Tuubaa, mu yebal ko ci Cheikh Fall.
Waaw.
Ndax ñooñu Cheikh Fall ñoo leen attan.
Fa la ko maam Serap Fall téye ca njaareem nag ba soldaar si ñëw mu joxe ko soldaar.
Waaw.
Moom Baye Seck. Ba mu ñibbisee nag, maam Serap Fall yebal ko Gànjaay. Kon sama maam ci kooku la yebaloon Baye Dof Mbow.
Waaw.
Moom Baye Seck ba mu ñëwee Gànjaay daa bàkku.
Waaw.
Ni mbër di bàkkoo. Wakaana sabtal asabi waru nuxu fii sama ni. Daal ni tëgg leen dënd yi. Mbër wàlli si na. Sama baay nee na ba ma demee Gànjaay laa ko fekk jébbalu ca moom. Ci sama ndigalal baay. Def fa ab diir muritu fa. Baye Seck wàcc ab liggéey. Nee na ma Baye Seck nag jotuma faa amee ngërëmal Yàlla. Waaye liggéeyal naa ko.
Waaw.
Ndax ñooñu ku leen defal benn dërëm rek ñu fay la ko muy junni. Nee na ba mu nelawee nag ma jébbalu ci ku ñuy wax sëñ Mujj Juuf Njalam. Moo doon daara ja, moo ne woon jëwriñ ja. Ndax sëñ Mujj Juuf Njalam mook sama baay ñoo bokkoon di tarbiyewu ci Baye Seck Gandiaye, mook Baye Dof Mbow Touba Tour. Ñoo bokkoon di tarbiyewu ci Baye Seck Gandiaye. Mujj Juuf nag dama nekkoon ñetti Mujj Juuf.
Waaw waaw.
Daa am Mujj Juuf Njalam.
Waaw.
Mu si Mujj Juuf Njalam. Am ku ñuy wax Mujj Juuf Daali. Am ku ñuy wax Mujj Juuf Ndigal. Am ku ñuy wax Baye Muudu Njaay Jagle. Ak Baye Mbay Samb ak Baye Seexu Donde. Ñii ñëpp bokkoon nañ di sàkku ngërëm ci Baye Seck, ci Baye Seck ak Baye Dof Mbow. Léegi nag ba fa Baye Seck jógee nag, ci gis-gisam moom Baye Dof Mbow moomee ak lu ko suñu borom woon, mu jébbalu ci si Mujj Juuf Njalam. Si Mujj Juuf Njalam moomee sa Gànjaay, sama baay nee na ma moom liggéeyal naa ko ba mu gërëm ma. Dinaa la wax xew-xew yu ci yéeme yoo xam ne def na ko ak si Mujj Juuf Njalam. Nee na ma nag foofa dama daan xëy di màjjaali sa Gànjaay ak lu ko wër. Su guddee ma ñëw jiite si kar si. Kon góor Yàlla yi daawul noppalu.
Déedéet.
Ndax yéendoo liggéey fanaani root. Xam nga kon maanaam da ngay xëy dem ba ngoon, ba ni da ngay dallu nga gontaat nag ci tur Yàlla yi. Moo ma ko wax de. Ne ma tur Yàlla nag daanañ ci sikkar ay xiin, daanañ ci bañ a sikkar ay xiin. Waaye daara ja mën la ci si Mujj Juuf Njalam jiitaloon. Waaw. Nee na bu xëyee dem màjjali, bu ñëwee mu yendoo tur Yàlla yi di ko sikkar. Nee nag ba ma fa nekkee nag ba si Mujj Juuf Njalam gërëm ma, ci la ko jox ndomb ak baat googu mu daan takk.
Waaw waaw.
Koo xam-xam koog moom.
Waaw waaw.
Ndomb googu garaat la boo xam ni si Mujj Juuf Njalam moo ko jox ca Gànjaay. Ndax ñoom góor ñi, bu la mësaan a gërëm dañ lay takkal ndombal tàkk ba ndombal baat.
Waaw.
Ngay man di fal di folle. Loolu si Mujj Juuf Njalam moom, waaw, loolu si Mujj Juuf Njalam moom moo ko defal. Ba mu yàgg nag, ba mu defee ab diir nag, ba mu ko gërëmee nag, léegi mu ànd ak Baye Dof Mbow, moom Baye Dof Mbow, moom si Mujj Juuf Njalam ànd ak Baye Dof Mbow. Ñëw Mbàkke Paleen.
Waaw.
Maa ma ko war na jiital, ma ko war na jiital sax ci waxtaan, ndax Sëñ Mor Taalam Sëñ Ablaye Fandar.
Waaw waaw.
Mi ngi fii ci Mbàkke. Ma koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ak Sëñ Cheikh Bintu mu Sëñ Muudu Ablaye Fandar.
Amiin, barke
Ndax ñoom lu Baye Dof am rek Sëñ Ablaye la ko amee. Fii yëpp dafaa jaar rek.
Waaw waaw.
Waaye mission moo nekkoon Sëñ Ablaye Fandar. Nee na mu ñëw Mbàkke kër gi Sëñ Ablaye gi, fekk fi Sëñ Ablaye Fandar. Mu nuyoog moom. Nee na fekk naa fa ku ñuy wax Baye Mandiaye Jum.
Waaw.
Moom sama baay. Ak ku ñuy wax Baye Basiiru Jóob. Fekk naa leen ci wetu Sëñ Ablaye Fandar. Nee na ba ñëwee ba nuyoo, si Mujj Juuf Njalam nuyoo, ma nuyoo. Sëñ Ablaye nee na maa ngi ko fekk mu sol ay dàlli bot. Xam nga Sëñ Ablaye daa amoon sañ-sañ.
Waaw.
Nee dama ko jox loxo rek, mu ne ko Mujj Juuf Njalam, mu ne ko Faal, mu ne ko ah, dong bi sama alal la de. Yaa ngi dégg. Gisam ba. Ni ko dong bi sama alal la de. Si Mujj Juuf Njalam ni ko waaw Faal, yaa ma moom, yaa ko moom. Nee na ban delloo Gànjaay, def fa ab diir nag, si Mujj Juuf Njalam daal di wàcc ab liggéey. Fekk nag gërëmoon na ko ba jox ko ndomb ak baat. Léegi nag waaw, mu daal fiy jóge nag kon daal di dellu mbox seen ci baayam. Baayam mi ko yebaloon. Nee na woon demee ca baayam it, wax ko ni ko ñëw naa ndax si Mujj Juuf daa wàccub liggéey. Mu ne ko yow da ngay continuer, da ngay liggéeyal Yàlla. Demal ca Sëñ Ablaye Fandar Mbàkke nga jébbalu ci moom. Kon fa mu mas a dem ci ndigalal ñaari waajuram, ci waajuramu góor, ci la ko defee.
Ndeysaan.
Mu daal di ñëw, mu boole ko ab xaritam, ñu indi ko Mbàkke, mu daal di jébbalu ci Ablaye Fandar. Nee na koroog ba may jébbalu tamit dama ne si Ablaye Fandar, loo may may na nga ko téye, loo may jaay nga jaay ma ko.
La ilaha illallah.
Gis nga te Sëñ Ablaye xool ni mu yéeme woon te amoon sañ-sañ. Nga xam ne sama baay nee na matoon na 2 meetar, nit ku njool la woon, ba noppi am sañ-sañ. Yéeme, waaye dama ne ko koroog loo may jaay nag ma ko jaay, waaye loo may may na nga ko téye. Kon moo taxoon baay def mën a def mën a dindi, ndax fi ne nii boo ñaanee ñàkk rek, boo jëndee da ngay am.
Boo jëndee am.
Waaw, te xam nga sëriñ bi Sëñ Ablaye nag sama baay nee na ma daa bëggoon ko am aw fit, bëggoon ko doon jàmbaar.
Waaw, góor Yàlla yi noonu lañ mel.
Waaw. Nee na mu daal ni Muudu Ngom, Baay Muudu Ngom, mu ne ko Faal, mu ne ko kii kay sama kër gi ci Touba Toul laa ko yóbbu. Ndax foofa daay amoon nu mel. Xam naa di ñëw ci kanam ndax Touba Toul ak nam meloon.
Waaw.
Nee na ba ma jébbaloo ba ca ngoon ba ma xëyee, sa Sëñ Ablaye daan may boole ak sëfooram bu ñuy wax Baay Muudu Ngom. Nee na ma nga yoroon oto bu ñuy wax oto sëwru. Ci suñ jamono yi ngir nga xam ko moo ci nga mooy maanaam limousine.
Waaw.
Nee na oto boobu Sëñ Falloo ko fi amoon. Sëñ Moodu Maamun Mbàkke mu maam Cheikh Anta Mbàkke ak sëñ Ablaye Fandar ñoo ko amoon.
Moom la wax. Nee na oto boobu koroog ci lan ma yàpp yóbbu ma Touba Toul.
Ndeysaan.
Gis nga. Loolu kon moo waral ñaan Dof Mbow moom Touba Toul. Waaye nag dëkkutoon Touba Toul moom. Dëkkutoon Touba Toul, waaw, Mboxoseen la dëkkoon.
Wér na, wér na.
Foofee ci Touba Toul nag, fa la liggéeyale sëñ Ablaye Fandar ba mu gërëm ko. Fa la amee ngërëmal Yàlla.
Ndeysaan.
Fa la sàjjee it dugg ci làmb ji, ndax foofee ci Touba Toul nee na ma maa yoroon kër sëñ Ablaye Fandar ga. Maa ko daan sàkkat. Maa daan rooti. Maa daan taxan. Maa daan màjjaali. Maa yoroon kër ga.
Ci la ilaha.
Gis nga. Te sëñ Ablaye Fandar nee na ëllëg ku gis maam Seera Fall maa la koy wan. Buntu ba Seera Fall dina maa fay taxaw. Te boo xoolee sëñ Muudu Ami ak sëñ Ablaye, da nga xam ne sëñ Ablaye lu mu la wax def ko. Te da koy def ba noppi ne la kenn mënu ci dara. Noonu la def Baye Dof Mbow.
Borom sañ-sañ la.
Waaw. Foofee ci Touba Toul it, ku ñuy wax Baye Cheikh Kane nettali na ma sama baay ma fa yónnoon, mu ni ma fekke naa fa sa baay dem ca àll ba, moom Baye Dof Mbow, gor fa ak garab daaneel ko, boole garab ya ak galañ ya ca kaw. Nee na yanoo garab bi noonu daane ko kër ga ci Touba Toul. Nee na ko roog mbooloo mépp danoo ñëwoon di ko seetaan.
Di ko seetaan, wallahi.
Xam nga loolu du jëfi nit.
Déedéet.
Moo tax man la ñoom ay missionnaire lan yoo xam ni dan ko fay dan leen a wàcce woon ngir ñu def ko. Nee na ba ko si Ablaye yéegee, dana ko Mor Mbow, mu ne ko Faal, mu ne ko dinaa la def ab jant boo xam ne ci Touba Toul ngay nekk te kenn du la mën a fay. Ne ko feek nag samay mbir a ngi dox, say mbir di dox. Xam nga mbiru Cheikh Ablaye moom àjjana la jëm.
Wallaay, wallaay, wér na.
Yaa ngi dégg.
Wér na.
Mu ne ko feek samay mbir di dox, Say mbir di dox.
say mbir di dox. Waaw waaw.
Sama baay nee na ma mujj gi nag Cheikh Ablaye ni ma booleel ñaari kër yëpp nag di fa liggéey. Muy sama kër ak kër Sëñ Moodu Maamun Mbàkke ga nekkoon ca Touba Toul.
Waaw.
Kër Sëñ Moodu Maamun Mbàkke googee nag, Baye Dof Mbow nee na am na baaj bu fa nekkoon bu doon def 30 peñuwaar ak juróom. Peñuwaar mooy double paan.
Waaw, xam na la ilaha.
Waaw, mooy paan yu mag yooyu xewoon bu njëkk. Nee na amoon na baaj boo xam ne daana def 30 paan, 30 peñuwaar ak juróom. Nee na nag peñuwaar yooyu nag maanaam root ma guddi laa ko daan root.
Waaw.
Am na nag way woom jàng moom daan jàng, waaye loolu duma ko wax ci rajo bi.
Waaw waaw.
Xam nga ñooñu ay nit. Nee na su ma yendoo taxani bale def li ma war a def lépp ca kër ga. Nee na bu guddee nag ma daal di jël ak buum gu mag mooy goj bi, ràngoo ko dem ca teen ba. Xam nga kon nekkul rootum robinet. Moo tax mag ñi leen am dañ leen koo jaay.
Waaw.
Nee na baaj boobu am na bis ma di ko root, di ko root, di ko root ba baat bi fees. Fekk booba damaa mel ni ko aalu. Ndax gis nga liggéey Yàlla loo ciy gën ak leer la. Loo ciy gën di dugg muy gën di leer. Nee na ma root ko ba mu fees, naka yëguma ni fees na, may sotti rek.
Allahu akbar.
Te mbooloo ña fa newoon waxunu ma dara. Nee na ma nag daawuma sol mbubb mu am ay loxo li may liggéeyal Yàlla.
Waaw.
Faxee laa doon sol ngir bëgg ma dara dox sama diggante ak li may liggéey. Gis nga mbubb sax ñoom dañ koo fiiroon. Mbubb loxo mbubb rek fiiroon dañ ko ci Yàlla.
Waaw. Waaw.
Ngir mu mën leen a baare.
Nekk fay jéem a wogas ak yooyu.
Waaw. Nee na faxee laa daan sol. Nee na baaj ba nag ba mu feesee daa wal ba dem ci néeg sëñ Moodu Maamun Mbàkke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, gis nga. Nee na bi mu ñëwee ci néeg sëñ Moodu Maamun Mbàkke, sëñ Moodu Maamun Mbàkke ne ana lii lan la? Ñu ne ko dof bi fi sëñ Ablaye Fandar indi mooy root baaj bi fees na waaye bàyyiwut. Nee sëñ Moodu Maamun ni ko nan ma ko wool. Ñu woo ko mu ñëw. Lii may wax nag Baye Adama Sarr fekk na ko. Sëñ maa ngi koy nuyu bu baax. Da nga xamee ni ñëw na, sëñ Moodu Maamun ni ko waaw góor, yow da léeg sëñ Ablaye indi woon yaa ngi ci, waaye dinaa la defal loo xam ni Ablaye Fandar sëb sëriñ mënu ko. Gis nga góor Yàlla yi.
Waaw, kenn ku nekk sa
Waaw, ndax si Abdou Khadre Jilaan yaa ngi déggoon mu ni mbooleem ku Yàlla may yaa ngi ci sama ron tànk.
Waaw, wér na, wér na.
Waaw. Yaa ngi gis fan nekk. Waaw, te loolu maanaam day am foo koy dégg, man koo dégg maanaam. Waaw, day am ñu ko mën a dégg. Mu ne ko dinaa la defal loo xam ne Ablaye Fandar sëb sëriñ mënu ko. Sama baay nee na maa ngi sëgg. Néeg ba nag am na ñu fa nekk, néegub kaas la woon ca Touba Toul. Nee na sëñ Mourou Mamoun daa feronko laay koroog ci kaw lalam ba.
Waaw.
Daal ni ma ne ku bëri wilaaya la.
Waaw.
Moom sëñ Mourou Mamoun. Ndax xam nga boo xoolee ku sëñ Touba ni amoo bàkkaar.
Waaw.
Ba noppi bi sëñ Touba joxe ay texte ci gànnaar, wax ni mag ñi ñi mat alxuraan nan ñëw, ni mel ni nan ñëw. Sëñ Mourou Mamoun bokk na ci njëkk fekk sëñ Touba gànnaar.
Wér na, wér na, wér na.
Kon kooku wilaayam amatul lenn luñ ci natt. Waaw, ku amoon ay sañ-sañ la. Nee na ba ma ñëwee damaa toog jàkkaarloog moom, mu feronkulaay ca lal ba, ma sëgg muy jàng ci sama bopp bi.
Barakallah. Jërëjëf sëñ Alaaji. Xam naa noonu nga indee taarix boobu, wax dëgg Yàlla moom it tege na ci aw yoon. Xam naa nii muy tege ne noonu rek la war a tege, noonu rek la war a mel, noonu rek la war a ñëwee. Waaye su ko defee yéen a ngi ci Bawal Média 88.5. Ubbil nañ leen bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi nekk ci bitti te it bëgg ànd ak ñun ci émission bi, mën nañoo jaare foofu. Kon ñu ngi waxtaane ñaari góor Yàlla yoo xam ne muy Baye Maxeet Badiane ak Baye Dof Mbaw. Xam naa dem na ba ci biir sax indi tur wa dëgg, ñi nga xam ne xamuñu ko ci génération yi ndaw yi, nga xam ne turu Dof wa rek lañ xam, waaye turu Mor Mbaw woowu miinuñu ko dëgg-dëgg, waaye loolu mooy turam. Mas na ma wax ci gaarasu Dakar ne maag yow danoo bokk tur, moo tax moo la séenee daa am lu ma lay sédd, te it damaa gis ci yow loo xam ne moom yaa ngi koy jëfee. Ma ne ko lu mu doon, mu ne ma yaa ngi làqatu ba pare di ne bokk ci góor Yàlla. Ma ne ko déedéet, man ab dongo rek laa, man dongo rek laay doon. Baye dafa it doon koo xam ne borom wilaaya la, noonu nga ko waxee, man xam naa ci lu bare bari, parce que tase nañ ay yoon yoon ci béréb yu baree bari. Man damaa soboon, ndax gis nga sanc yi fii laa daan doxe ba jumaa ja. Man damaa paralysé woon, gis nga sama loxo yi ba léegi ne sama ko taalee da nga koy xam ci man, ba mënaluma sama bopp dara. Mais bi may ñëwee fii damaa jaayanteeg Sëñ Tuubaa, waxanteeg moom, ne ko maa ngi ni mënaluma sama bopp dara, dañ may sang lépp, dañ ma koy defal, waaye dama laa bëgg a liggéeyal te naa jóg, te loolu na daal di am léegi ci saase. Sun borom da nga koy natt, te Sëñ Tuubaa ku ne xam ne buntu Yàlla moom moo fa ne. Bi loolu amee ma daal di xool nag fan laa war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, te boobu gan laa ci dëkk bi. Daanaa fi ñëw nag lu yàgg yàgg, ndax booba Touba juróomi robinet fi nekk. Touba yàgg naa fee ñëw. Boobu fii Sénégal bii ba ngay dem 28 ay pajaas rek ngay seen. Niiw yi yiñ daan indi Touba, pajaas yi fii lañ ko daan werale. Fii li dale fii ci rond-point bi ba ngay dem ci 28 moom lañ daan rangale ay pajaas. Booba saawas nag rek nga fii seen. Moto Sëñ Touba nee na bi may ñëw Touba ñaar rek laa fi fekk, wit nde ak saawo. Bi ma fi ñëwee lenn rek moo ma fi tax a ne daw nit ñi ak daw li ci loxoy nii. Bi ma fi ne jàng ñaara ma fi fekk, ku Yàlla képp ñor ak ku bëgg àdduna di mbubboo Yàlla. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax ci taarix Touba. Kon su ko defee ñoo ngi ci waxtaan wi di waxtaane góor Yàlla goo xam ne muy Baye Dof Mbaw ak Baye Maxeet Badiane, seen dund dafa lëkkaloo, moo tax ñu leen di boole. Bëgg nañ buñ demee ci ay émission yeneen yi nag ñu indi seen mbir dëgg-dëgg, kenn ku ci nekk nag ak liggéeyam, ndax xajul ci ay émission. Kon dañ ciy jël rek lu yem loo xam ne dinañ ko mën a waxtaane, man ko jariñoo. Kon sëñ Alaaji, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom féq fan yi bu baax a baax. Toogaay bii nga toogit wax dëgg Yàlla jomb la, ndax it dangaa liggéeyal Baye Dof, ndax man daana waxtaan ak man ci lu bari ci lu mel noonu. Maam Mbaye Badiane mii fi jóge waxtaan nañ ci loolu, xamal na ma ci lu baree bari loo xam ne lu bari duma ko wax ci rajo. Kon su ko defee ay ndaw yu mel ni yéen topp mag ña dëgg-dëgg jar ngeen a jàppale, jar ngeen a dimbali, jar ngeen a déglu. Waaye ñun liñ lay ñaanal rek mooy suñu borom féq fan wi ba nga fekkee njëriñu njaboot gi. Te it xam nañ ne Baye Dof daa summi ko ci yow, donte wone woo ko, doxe woo ko, waaye xam nañ ne daa summi ko ci yow, ndax nun ku ñu jàkkaarloo suñu borom won ñu mbir. Ndax li ñu gis rek biñ ne dañuy waxtaane ñaari góor Yàlla yooyu, li ñu ci suñu borom won du ma ko wax, loolu moom du ma ko wax. Te loolu suñu borom defal nañu ko, ku ñu jàkkaarloo suñu borom danañu wax ja, surtout nag bu ñuy waxtaanee góor Yàlla, ñun moom suñu borom dañ daal di won kooka meloom, jaar-jaaram, biram, ba nu xam kooku fu mu féete. Mbooli mbër yi fi nekk yépp kenn ku ci nekk dañuy xam sa boor. Kon ñooñu niixu ñoo xam naqari googu ñu naqaree xam ne moo tax suñu borom day lëm seen mbir. Waaye nag bu ñu demee nag ca rafiqul ala, suñu borom day yëkkat seen garaat yépp jox leen ko. Parce que bu ñu nekkee fii benn bët lañ lay xoole, waaye bu ñu demee fii téeméeri bët lañ lay xoole. Kon li ñuy dénk ndaw ñi mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bëgg a roote ci mag ñi, fi mag ñi tegoon seen tànk ngeen teg fa seen tànk. Lii maa ngi leen koy dénk yéen ñi nga xam ne da ngeen di sikrullah ak di yëkkati xasida, na ngeen di moytu ñaar yi. Ñaar yi moom képp ku koy def di yëkkati xasida wala ngay sikrullahi di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah doo dem. Li waral loolu mooy fa ngay teg sab tànk, waaleykum salaam, fa ngay teg sab tànk mooy maanaam fo ak jigéen di la dalal, ku koy def doo dem. Lii moom dama ci xam lu leer naññ laa ci xam. Képp koo xam ne jigéen a lay dalal, foo man di dem, bis boo fa mën di am, bis boobu noonu nga ñëw fa, dégg nga maam, jigéen dalal la, na la xam ne doo dem. Képp koo xam ne da ngay foy doo dem, ndax suñu borom dafa am fulla ak fayda, te li mu yor daf koy jaay. Kon mag ñi li ñu am duñ ko jënd, jënd gii ñu ko jënd nag war nañoo bàyyi xel ne mag ñooñu maanaam seenub liggéey kenn ku ci nekk war ngaa xam dëgg dëgg mag moomu fan la tegoon tànkam. Parce que bu la wóori ne Baye Dof nii mu liggéeyee, Baye Maxeet Badiane nii mu liggéeyee, ak ni ñu jaayantee ak ni ñu cofe woon adduna ak adduna li ñu fi, ndax usaadilit ji naan dañ fiy jël rek seen ab yóbbal pour jëm alaxira, ñooñu dañ fay jaaroon rek, te ñooñu dañuy ñëw ay yooni yoon. Pour nga xam góor Yàlla day ñëw ay yooni yoon, te loolu xam nañ ci lu wér a wér a wér.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mii daana wax ne ah, Màkka yàggul, Màkka démb la, Màkka yàggul dara, démb rekk la. Màkka fi Kaaba gi nekkoon ak démb fa nekkoon. Maam Cheikh Ibrahima Fall lii la wax, te loolu moo wér. Te mooy loolu màndarga la boo xam ne buñ ko toppee dëgg-dëgg, boo toppee waxin wa ak nañ ko waxee ak na mu demee, lépp noonu la demee. Mooy sunu borom li muy def du hasard, te lu muy def lu nekk am na woon, ndax sunu borom yàkkamtiwul, ñun noo yàkkamti, mais sunu borom moom yàkkamti. Góor Yàlla gi daf koy waajal ba mat li mu doon. Ba tey damay wax ci samay waxtaan ne mboolem jigéen ñi jamono yi, góor Yàlla buy ñëw day xool mboolem sunu borom da koy may mu sëpp jamono ji, xool ko, teg ko ni aw fepp benn sëpp ci sa teng loxo wala wenn fepp suuf, mu wëlbati jamono ji xool ko, jigéen ji gën a ragal Yàlla fa lay jaare. Gis nga góor Yàlla yi bu ñu ñëw dañuy xool jamono de, du fu leen neex rek ñu wàcc fa, donte ci siriir ba la sax, te muy ko sàmm te ragal Yàlla, suñ borom foofa la koy jaarale, mu ñëw dox fi mission dem. Ñoo xam moom mission rek la ñuy dox ñooñu. Kon ñu mel noonu bu ñu ko amee war nañ leen a fonk bu baax a baax. Waaye Touba gi ne genn leer la. Touba moom genn leer la. Bala ngaa xam dëgg-dëgg li suñ borom def ci yow ak Sëñ Touba li mu def ci yow, da ngay génn Touba. Soo génnee Touba nag ci ngay xamee maanaam li sëñ bi def ci yow. Moo tax ñooñu dañoo wër ba ñëw toog. Moo tax li ñu man lépp ñu man ko, ndax ba ñuy liggéey dañoo génnoon Touba liggéey nag ba ñëw. Ndax Touba ku fi ñëw seex, mu neex la ak mu naqale, ku fi ñëw rek da ngay seex. Moo tax gone yi fi mu ne koo ci gis ma nga yëkkati xaftaan di yëkkati mbubu naan man kee naan ku fi lemmi ñaari xësi day commencé am dëkkate. Déedéet, mbir yi demeewul noonu. Gis nga mag ñi dañoo feesoon dell dell dell, woyof toy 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 toy, mel ni xamuñu dara, te kenn ku ci nekk bu nee suñu borom defal naa nga rek mu def ko. Loolu mag ñi bàyyi dox mii bokk na ca ñooña. Man xam naa ci lu wér wér wér, jàkkaarloo nag nit ne ko kii de nangam doo nga ko te waaye am na ko bis ni tey. Tey loolu teguñu ko ci wàllu rek seen bànneex, teguñu ko ci seen bakkan, dañ koo def ngir li waj illaahi, te it xam ne tollu nañ ca ngir war koo defal kii te tëna ko te xamul fan la koy amee. Ñooñu kon ñooñu jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax. Kon su ko defee 88 628 19 05 ubbi nañ ligne bi, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan yi mën ngaa jaare foofu. Tey dafa mel ni suñ réseau bi neexul. 88 628 19 05. Yéen a ngi ci Bawal Média ci seen émission bi ñu tuddee Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Maam Mor Ngom Yaqin bu Touba Daaru Salaam 88.5. Yéen a ngi ci Bawal Média, rajo bi nga xam ne mooy roote ci mag ñi. Tey nag ñu ngi leen rootal ci ñaari mag di ko sotti ci ndaw ñi, muy Baye Maxet Badiane ak Baye Dox Mbow. Kon sëñ Alaaji, su ko defee nag mën nga noo duggal ci Baye Dof dëgg-dëgg, ñu xool ci ay mujisaam ak li nga xam ne mooy li ci topp ci waxtaan wi incha allah. Kon bismillah.
Waaw, maa ngi woon ci Touba Toul. Doon la wax ne la koroog bi sëñ Modou Mamoun ñaanee ba tifli ci néeg bi. Nee na ma néeg bi daa mel ni da nga fay taal ab làmp. Nee dañuy ray leer gu méttee métti ban daanu. Nee na mu ni la ma la waxoon def naa ko.
Waaw.
Nee loolu sëñ Modou Mamoun defal na ma ko Touba Toul. Bokk na ci it sëñ Abdou Xafoor. Doomi sëñ Modou Mamoun. Daan na ko defal ak ngan. Mag ñi nag nin egg ci Yàlla ak nin jeexe ngan gi su masaana ñëw.
Waaw.
Sama baay danaan mboolem ku ne ci kër gi na nga génn sa yére la ca gën a baax, moo xam darab la, moo xam rideau la, moo xam lu mu doon, ñu wër sàkketi kër gi pinge ko ci, takk ko ci.
Allahu akbar.
Xam ne sëñ bi du gisu sàkket. Xam ne sëñ bi du gisu sàkket.
Waaw.
Ni muy ñëwee ba ni muy demee du gis aw sàkket.
Ci la ilaha.
Kër googee nag mbooleem mag ñim daan àndal ñu ci bari fekkoon nañ ko fa. Bokk na ci ku ñuy wax Serigne Madieng Ndiaye, jànkatu xasida. Ñu ko daan wax Serigne Madieng Ixfis, mi ngi fii ci teen maam si, maa ngi koy ñaanal suñu borom.
Ixfin, waaw.
Waaw, dimbali ko ba mu gën a am tawfeex, gën a wér.
Ndeysaan.
Daana fa yëkkati xasida ba bàyyi dof mbaw génn. Mu door a ñaan. Tuubaatul daal fa la ko Sëñ Ablaye Fandar defal lépp. Fa la ko Sëñ Ablaye Fandar fale ni ko: koo falati du folleeku. Koo folli dootul falut.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Wér na, wér na.
Te bàyyi def koo xam-xam ni daana fal, daana folle.
Wér na, wér na.
Bu xolam seddee ci yow mu fal la te daana folle. Loolu nag borom sañ-sañ moo koy am.
Moo ko man, waaw.
Maam Serap Fall daa waxoon ndaw niñ ne leen: Man Ibra Fall xawma ndaw luy dox di kondam kondami.
Waaw.
Liggéey laa xam.
Waaw.
Kon boo liggéey rek, Serap Fall defal la la nga bëgg.
Wallaay.
Ñoom nag danoo jaayante ak maam Serap Fall ci ak njabootam. Liggéey liggéey bu wér. Ndax li nga wax ni mag ñi gars yi dañ daan dem di dellu si. Boo xoolee bàyyi def bu ñëwee ci ay mux ji saatam.
Waaw.
Dama xamul fi waxtu wi tool waaye Boo ci duggee da ngay xam ne loola gaa yu njëkk yaa ko man.
Waaw, ah kay, demal.
Ndax bokk na ci ay mujj saatam. Lenn li am na lu ma ci fekk li may bëgg a nett li mooy amoon na bis boo xam ni sëñ Modou Ablaye Fandar da ko daan gane si ca Touba. Koroog ba mu ñëwee, ban siyaar ko ba sëñ bi war a génn war a ñaanal mbooloo mi, daa xiin ba ñuul. Mu war a taw.
Ñu ci bari ca mbooloo mu di daw ni nganu Baye Dof Mbow gi dina yàqu. Mu ne ku ko waxati ma nangamtaan.
Waaw.
Daal ni Mikaayil boo tawee rek ma nangamtaan. Daal di daw jël ay xeer nag dajale ko.
Waaw.
La la war a xamal ni góor ñi nekkuñu woon fii ñoom Baye Dof Mbow ak Baye Maxeet. La ci yéeme mooy aw xeer woo sànni. Heure bu Mikaayil yëngutoo, mu sànni aw xeer. Xeer woowu mu sànni doo ko gisaat, yow mi toog ci mbooloo mi. Doo gisaat woowu xeer, ca asamaan si la jëm. Loolu moo lay xamal ne ñoom ca pays ba la ni fa la ñuy waxee. Bu heure bu yëngatoo mu joow xeer ba xiin wa naaw.
Allahu.
Loolu def na ko këram.
Ci.
Def na ko kër gu ñuy wax kër Baye Omar Ñang, maa ngi koy nuyu bu baax, Touba Mbusoobe. Ngan ko si El Hadj Fall di gana si.
Waaw.
Loolu def na ko ba mujj nit ñi xam ko ci moom, ku am bis sax, waaye nag daaw ko def bis yëpp.
Waaw waaw waaw.
Ndax sin seen ndigal Fall ca Touba Sam. Lu mel noonu amoon na fa, mu woolu Baye Dof Mbow.
Waaw waaw.
Kon ku ñuy wax bés luum fa la ko fekk. Nee na ma Baye Dof Mbow xiin woowu ginnaaw moo ko naawal. Lu ne mën na ko.
Ndeysaan.
Xiin na ba xiin wi sàqi ba ñiy jël seeni bagage, mu ne bu kenn dem fenn, Mikaayil du taw. Xam na ma. Ñu jël wax mu daal di jël ay xeer du ko sànni ca kaw. Nee nag ba xiin wa naawee nag, mbooloo ma di ko wër gisatuñ ko.
Waaw.
Kon xam nga moom daal làqoon.
Noonu la.
Waaw, xam nga daal làqoon ay mbiram. Bokkoon na ci tamit su masaana gis jigéen gu toll barab.
Waaw.
Mënu ko yow góor ngay am. Baa jigéen ngay am.
Waaw.
Su juddoo nan ko tuddee nangam. Loolu moom def na ko ba tay miraaran miraaran miraaran. Kon loolu mooy basir bi nga xam ni amoon na ko. Su masaana gis na koo xam ni bëgg na mu tabax kër.
Waaw waaw.
Baa mu romb la xaw laa yéene nga tabax. Ndax loolu Sëñ Ablaye ko defal.
Waaw.
Day for ay xeer wala mun la foral ay xeer jox ma.
Waaw.
Yaa xam ne tabax yi bëgg mu toll. Bu sànnee ca kaw, ab itaas lay doon. Mën naa jàpp sa loxo ba woon la itaas yoo xam ni bàyyi dafa fa sànni woon aw xeer.
Waaw.
Taxawal ko fa. Su ne la suulal ci suuf, ay bâtiment lay doon.
Waaw.
Su ko rëddee ak tànkam nag, loola am miir lay doon. Waaw, kon gis nga moom ay mujj saatam te bàyyi def. Xam nga barki démb la fi jógee.
Waaw.
Maanaam Maanaam 2016.
Yàggul.
Kon ñu war ko waxtaane, mu bokk ci loo xam ni gaa yu njëkkee sax am na loo xam ni moom mun woon def li, ndax ñooñu benn muj saat rek lan daan def, ñu di ko waxtaane.
Yàggul. Wér na, wér na. Wér na.
Te kon moom muj saat yi mu def bari na, bari na.
Baree bari la.
Waaw.
Yenn rek lañ ci tànn.
Waaw, yenn lañ tànn. Bëri na lool. Daana fi it fekk ab sëy buñ fas ba noppi.
Waaw.
Mu ni sëy bii de góor moo ci njëkk a juddu. Sëñ Fallou lay tudd.
Ci.
Waaw, loolu def na ko ñu ànd. Nga xam ni Sëñ Fallou moomee ñëw na ba nuyu ko. Loolu fekk naa mu def ko ci ay mujj saatam. Bu fekkee koo xam ne nag, ndax loolu mbirum baatin la. Koo xam ne daa tële.
Waaw.
Day jël loxoom rëkk ci ndiggam.
Waaw.
Ñetti rëkk. Nga tàqali ko yow. Gis nga kon loolu nekkul am mbind.
Waaw, wér na.
Nekkul loolu ak may la.
Wér na, wér na.
Waaw, loolu ak may la goo xam ni moom amoon na ko.
Wér na.
Daana xool nit it, natt ko, wax ko ay mbiram yëpp. Nga xam ne da ngeen di daje rek. Mu jox la ko.
Waaw.
Daana fal nit it ci sumi mbubb jox ko mu sol.
Waaw.
Mu def ko góor Yàlla. Loolu am na ci ñu baree bari ñoo xam ni noonu la leen fale.
Ndeysaan. Wér na.
Ndax booy xool suma damaa bëggoon ñu sax ci daayira Nihmatu Rabbil Alamin nga xam ni moom moo tënkoon liggéey boobu.
Kay.
Waaye bàyyi def ay mujjisaatam moom lu yéemoo la, ndax bokk na ci lu yéeme yéeme loo xam, waaye loolu nag ñi mën a gëm ñoo koy xam. Ndax nitu Yàlla lu ne mën na ko. Bokk na ci fekk bàmmeel boo xam ne suul nañ fa nit.
Waaw.
Mu fëgg bàmmeel ba wax ak boroom. Loolu moom def na ko. Daan ni ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko nangam ak nangam, mu ne ko nangam ak nangam. Loolu ñam àndaloon kenn ca ñoom moo ma ko nettali. Nee na ba ñëwee ca dëkk ba, mu ne kan mooy mbokkum diw fii? Am soxna su ñëw ni ko man maay mbokkam.
Waaw.
Mu ne ko nanga ko fayal bor sàngam.
Waaw.
Nanga ko saraxel nangam.
Waaw.
Nanga ko wutal nangam. Moo ko teree am jàmm.
Allahu akbar.
Gis nga Gis nga loolu ca gaa yu njëkkee la amoon.
Allahu akbar. Wér na. Wér na de.
Tam moom mënoon na ko.
Wér na.
Tabaari bi mu fi jógee yàggut.
Wér na.
Bokk na ci it ay mujj saatam bi mu fi bàyyi ko. Muy lu doy waar.
Waaw.
Lu yéeme nga xam ni.
Mu jug dundam.
Waaw, mu jug dundam.
Ci léegi.
Nga xam ni dafa doy waar, ndax daana wax ni.
Lu yéeme la.
Daana wax ni bala ngeen maa xam ma woon leen ginnaaw.
Waaw.
Kon bokk na ci mbir mi gën a yéeme ci moom mooy dem na, ndax moom dimanche la fi bàyyi ko benn fanu baraxlu. Ca gaawu ba la xëy def li ñuy wax tournée tàggatoo.
Kay baax na, tegal foofu sa baaram. Kon góor Yàllaa ngoogu, góor Yàllaa ngi noonu muy Baye Dox Mbow. Kon sëñ daam, jëlal kii bi nga duuraatal nu bàyyi ma xeet ba sa dënn yëngutu. Waxtu wi des na tuuti, comme ligne bi tey dafa xaw a naqari. Yéen a ngi déglu seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay bi sëñ Mamor Ngom Yaqin Touba Darou Salaam.
Tey ñu ngi waxtaane ñaari góor Yàlla yi, muy Baye Maxeet Badiane ak Baye Dof Mbaw. Ñëpp xam leen fii ci Touba te ñu dund fii ak ñu baree bari ñu xam leen bu baax a baax a baax. Tey li ñu wax fii yëpp lépp ma ne seeteeg baaroom, duñ luñ naan la fële la amee woon wala nee la amee woon. Ñiñ ko defaloon a ngi fii, seen ak njaboot a ngi fii. Kon bu ñu wëlbatikoo di waxtaane ñooñu, bëgg leen a waxtaane taxut, bëgg lu leen neexit taxut. Ay góor Yàlla dëgg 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 bokk ca gaaya. Li taxit ñu jublu ci waxtaan yi mooy waxtaane góor Yàlla day wàcc yërmande. Kon nu ngi leen di ñaanal seen tànk yi ngeen ñëw ba toog fii, sunu xol sedd na ci guyi guyi guyi. Waaye Alaaji, liñ doon séentu dëgg dëgg sun borom defal nañu ko ci yow. Te it bu soob Yàlla ñoo ngi ñaan sun borom sàmmal nu kóllëre gi. Te it li may wax Maam Mbay Badiane, dama koy wax ne ko Maam Mbay, mu ne ko man de xool naa gaa yi nekkoon fii yëpp, góor Yàlla yi, seen doom yi ñii yow laa ci gis nga teg sa tànk fa ko sa baay tegoon ak doomi baay Dox Mbaw, doonte gisaguma ko, waaye comme yaa ngi may nettali ci moom, lépp loo wax ci moom wir na ndax jaxasoo ngeen. Kon ba nii Yàlla dogal tey bis bii ñu doog a toog nag séq taabal. Kon sëñ Alaaji, yow itam fa baay Dof tegoon tànkam fa nga teg sa tànk, ñoo ngi ñaan suñ borom sàmm la, suñ borom aar la ca kaaraangeem ja, suñ borom sëmmaxal malaatam yi suturaam ma ni mu koy sëmmaxale ci góor Yàlla yépp. Kon yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran ci Bawol Média 88.5. Ubbi nañ ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi ci Basiran wa Nasiran ci seen émission boobu nga xam ne moom lañ leen tànnal alxames bu nekk. Kon sëñ Daam, mën nga nu yëkkatil Baye Maxeet Badiane boobu rek, noonu nga ko defoon neex na lool de, tubaarkàlla. Yal na suñ borom yokk fan wi te ubbi dënn bi, li nga bëgg ci sikrullahi yal na suñ borom defal ko. Sëñ Ibrahima, yéen ñu ngi lay sant bu baax a baax, borom technique bi di sëriñ daara, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kon sëñ Daam, ayo bismillah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Abaay Soda Faal, Abaay Soda Faal, yaa nu te nur ci jaal nama. La ilaha illallah, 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 xayr alamina. Abaay Soda Faal, yaa nu te nur ci jaal nama. La ilaha illallah, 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 Laa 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 ilaha illallah.
Barakallah sëñ Daam. Eer baa ngi noonu de, bàyyi ma xel dëgg ngi noonu. Bu mësaana dër kër sëñ Seex Ndigal ba dër ñaari tànkam yooyu piis bëtam boobu, bàyyi ma xeet ci góor Yàlla gu mag a mag, ku xam kalimatu laa ilaha illallah, xam mbóot ma, xam sirru ba, lépp lañu wàcce woon ci moom. Ba tax na wutu ci woon ku neex kenn, ba tax na fépp fu mu ko daan yëkkati it. Bàyyi ma xeet ba jaan ak bàyyi dox mbaw daanañu wàcc ci kër nii mu ko waxee kaang fóore ba ferenklaay. Man fekk naa leen ci kër ba tàyyi kaang fóore ba jël kaamil bi. Gis nga bu yeggee ci, bu dalee ci faatee ba suuratu Baqara ba 100 saar yeeg 14 jeex, bu yeggee ci naasi ñooñu ak fu ñu mën a doon ak lu ñu mën a def, waaw rek la ñuy wax. Ñu daal di taal oto ba, ñu ngi yoroon benn C104 baas, C104 baas boobu daan nu jëlee ab seet ci kër yóbbu ko, jëlee seet indi ca biir kër googa. Fekk naa ko ba tàyyi. Te kon loolu ku ne xam ne ne lañ ca lal nan ko lale mooy Alxuraan bi la ñuy jiital ba pare indi sikrullaahi bi. Gis nga bu ñu xasee dir nag bay sikkar seen sikkar boobu noonu, loolu moom beneen affaire la moom. Maanaam yow doo bëgg sax guddi googu jeex, ndax maanaam ñoom seen sikkar day diju te day taaju te day wér. Li gën a jafe ci jamono. Déedéet, déedéet, ñooñu seen sikkar boo ko dégloo rek di nga xam ne déglu nga sikkar. Léegi nag rajo yi neex na, léegi xale yi nu ne la ñuy sikkare, waaye man de gondiwuñ ma de, wax dëgg Yàlla ni ma gisee nii gondiwuñ ma, ndax man dama daane ay nit ci sikkar ba taay. Gis nga bi ma jógee ci bàyyi ma xeet ci laa jël sikrullaay boo xam ne mooy tàggat baat di defar dënn. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Su may waxtaan man léegi dama bàyyi sikkar di waxtaan, waaye sikkar lu nekk def naa ko ci, lu ne am naa ko ci, waaye damaa jékki-jékki rek bàyyi ko jël sëñ Saam bi. Bi ma jëlee sëñ Saam daaw rek dem nañ siyaare ji xalifaam bi, dañuy toog, may toog di jël eeru sëñ Saam ba yàgg mu ne ma laa ilaaha illa man de gaa yi li tax nungu leen a feeñ daal moo ma jaaxal. Yow nii nga mel nga dëkke Touba, maanaam fi nga jaar man gaaw nag sëñ Seex Anta mooy suñ cosaan. Kon Touba tul gi ngay wax nii ci bàyyi dof xam nañ ci lu bare bari, ndax it côté boobu yëpp benn la. Te it jaar nañ ci ay jaar-jaar yoo xam ne fu nekk jaar nañ fa. Te it bàyyi ma xeet ba jaan ak bàyyi dof day jaxasoo woon jaxasoo goo xam ne lu ci bari duma ko wax.
Ci laa jëm si.
Waaw, lu ci bari duma ko wax, lu ci baree bari duma ko wax, ndax gis naa ci lu baree bari, fekke ci lu baree bari. Ndax it làq nan nag ay at nag, wax dëgg Yàlla làq nan ay at. Keroog bi muy ñëw suñ directeur ndeysaan ndax ma ne micro nangam nangam, ma ne ko man nag wax dëgg Yàlla waxtaan moom yàgg naa ci mbir micro yooyu moom am naa ci xam-xam bu wér. Ndax man bi ñu dencee Sëriñ Fàllilu na suñ borom yéegal ko ci maqaama ya moom Sëriñ Tuubaa, bi ñu ko dencee ba ca déwén sa laa tàmbali di waxtaan ci yoonu murit. Yàlla dimbale nañu sunu ndaw danoo amoon yumpaañ ju farlu ku bëgg lu baax, koo xam ne bu nu defee suñu yëfi gone danaan yow bokkoo ci ñeede kaay, daal di indi ataay ak suukar, indi xaalis teg ne ma kaay waxtaanal ma ci borom Tuubaa. Booba jësaa u sàkkoor bii moom laa daan waxtaane, waaye jësaa u sàkkoor noonu laa ko jekkoo fi mu ne ngay gis nii. Yeneen yi ma wax jekko nag du ma ko wax, waaye léeg-léeg ma dégg nit di ci waxin. Gisoo sëñ Mor Kassé am na fu muy wax ne maanaam teenoo jóg te waaj yóbbal bu yiw te buñ ko waaj, dane ku denc 100 bët bu set nga teggi dërëm jeex ga dalay bett. Ma ne ko déedéet, daa juum. Yow mi denc sa 100 bët bu set nga teggi dërëm di nga xam lu mu doon, waaye dund du noonu sa dund déedéet doo xam lu ca des. Moo tax woy yu bari dama koy jubbanti. Boo demee fee, boo demee ci Maam Moussa Ka ci biir Jasaaw Sokor am na foo xam ne jàngkat yu mag yi laa la wax, yu mag ya mag nga xam ne fu ne la ñuy jàngi, dañuy wax ne dongo ya ko daan rootal. Déedéet, demeewul noonu. Dongo yam daan rootal, Maam Jaara moo daan rootal dongo yi, root mu méttee métti, nga xam ne moom balaa duyu ndaayi kër gi yëpp rek dongo yi dañoo màndi.
Te booba ci xur wiñ ko daan gàttandoo moom du yenne ko sax ngir sonal leen, day sukk rek ñaari bëti wam ñu naan ndox ma ba mu jeex bagaan mu delluwaat ca teen ba. Te booba root yombul. Nii Baye Dof liggéeyee, mag ñëpp noonu lañ liggéeyee. Booba ay teen a fi nekk, teen boo xam ne 70 ñaay lay doon wala teen boo xam ne 80 ñaay lay doon. Xam nga ne du wutoon lu yomb, te booba ndox yombul. Te it fooy dem da ngay dox. Booba moom war fosa fi nekk, war mbaam, te borom barke yee koy def. Oto moom waxaale wuñu ko. Kon yooyu ñun gis nañ ci lu bare bari. Man oto bi ma jëkk a gis ca oto yi, diggante oto yooyu yëpp ba léegi ni li ci ëpp yëpp gars yi ñu ngi koy delloo si, waaye amatul. Ay 403, ay 2 chevaux, ay Chevrolet, ay Volkswagen, yooyu daanaka yu raar la ci jamono. Waaye booba borom barke yi rek ñoo koy am. Kon Baye Dof bokk na ci ñi nga xam ne góor Yàlla yi nga xam ne li mu liggéey ab liggéeyam war nañ fu nu toll di ko waxtaanee, di roote ci mag ñi, di sotti ci ndaw ñi. Ndaw ñi war nañu nag delloo si waat seen xel, ndax man li ma gis ci Touba daf ma tiital. Te it man waxtaa ko génn góor Yàlla, nee na ma képp koo xam ne comme sama xalifa ba, sama professeur day wax ne ku am xel da nga leen di yërëm, waaye ku amul xel da nga leen di mere, ndax fi ñu war a sujjoote la ñuy saw. Bis yi gën a màgg nga xam ne muy àjjuma di sangu bis yi, daanaka Touba li ko wër lépp foo dem ay terrain rek ngay gis. Ñii di yëg ci ay Mbàkke Touba, dégg nga maam, di football yi, dégg nga maam, di nekk ci yoo xam ne am na ci yoo xam ne boo ko seetee ba ci biir doo xam lu muy nuru. Te Sëriñ Touba dafa waxoon ne dëkk bii day bëgg muy dëkkub ragal Yàlla, di dëkk bees di yéegi jëm ci Yàlla, di dëkk bees di dolli ko di mande xewu, di dëkk boo xam ne ku xool xale bii nga xam ne 15 at dong la am, jël coupe du monde, waxuma nga xam ne kenn mësu koo def, nga xam ne jëlul deuxième, jëlul premier, nga jëlul deuxième, jëlul troisième, nga xam ne looloo fi daan am, ay premier, ay deuxième, ay troisième, quatrième moo fa daan am. Mu am 15 at jël première coupe du monde. Te gis nga buñ lay waxal dëgg-dëgg, maam soxna Ndate Cissé, buñ la ko doon indil dëgg-dëgg, xam nga buñ ko waxee nii rek moo gagné coupe bi nangam ak yi ñu koy joxe nii, doo xam dëgg-dëgg mbir ma. Xam nga lu mu doon, gis nga nii nu tiimee suñ taabal yi, arab yi noonu la ñu tiimee taabal jooju, te kenn ku nekk yaa ngi tiim sa ordinateur, beneen ordinateur fee yaay dem laal benn, mu génne la wenn saar, génne la ca nangami aaya, génne la isib ba. Boo juumee ci moom bopp moom ordinateur bi mooy naan ci benn yoon. Te arab yooyu ñu dégg arab yi, kii sidda yi rek lay topp, kii xëcc yi rek lay topp, kii masque yi rek lay topp, kii jàngin wi, taxawaay yi ak ni ngay wonne baat yi, loolu lépp lañ koy déglu. Kon kooku bu jaaree foofu ba jàll ba gañe coupe bi, ku ne xam ne kooku fa wutoon. Kon ndaw ñi am nañu roykaay nag, am nañu roykaay ku mel ni Baye Dof Mbaw mii di bàyyi ma xeet ba jaan, ñëpp xam ko, ñu dëkkoon fii diggante Daaru Manaan gii ak Mbusoobe gii, nga xam ne amul man dem ñëw, bu la neexee dox sa tànk léegi yegg dugg kër Baye Dof Mbaw. Am na ci yoo xam ne buñ ko dee waxtaani nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne nag déglu moo leen gënal, déglu moo leen gënal woote, waaye bu ñu sañoon ñu baree bari tey Baye Dof defal na leen loo xam ne jar na ñu dugg ci téléphone bi wane seen seede, wane seen kenn, ndax defal na leen loo xam ne mënuñu ko ci seen bopp. Kon bu loolu amee ñu di leen waxtaane, ñun ñëpp war nañoo dellu si waat suñu xel, xam ne loolu du liggéey bu yomb. Ndax ku ne xam na ne ca jamono booba root metti na, ndax booba matériel yi ñu yoroon matériel dis gann la. Ñun xale yi léegi koo ci yéen 10 kilo mu ne attanuma ko. Lu ko waral? Te mag ña dañ daal yendoo liggéey ba nga xam ne ngoon jot na ñu war a wir seen ak wet, duñ ko wéer de, ñu nga dem ci sikrullaahi wala ñu ubbi téereb Yàlla bi. Ñooñu li ñu am dañ ko jënd. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa tuufu ca mag nee na am na fooy jaare. Fan ngay jaar mooy ndaw loo xam ne da ngay am yar ak teggin, tey nungoo déglu, tey nungoo bind, tey nungoo jàpp, te it nag di leen topp ci yar ak teggin. Léegi nag maanaam fi mu ne sekkere yeeg waxtaan yeeg xam-xam yi li ci ëpp yëpp ndaw ñi dañ koy sàcc rek. Dégg naa ci diw nangam nangam daal di def nangam nangam, boo defee doo gis dara. Mbir da nga koy topp jaar ko ca reen ba. Garab kenn du yéeg ca xob ya, ca bànqaas yi jëm ca xob ya, déedéet, ci dàtt bi ngay jaar. Te xam-xam da di dàttu garab goo xam ne ñeenti bànqaas la am. Foo ci aw rek na nga jàpp ne yow bànqaas bi nga aw rek nga xam, waaye foo dimut am na ku fa dem, loo xamut am na ku ko xam, loo mënut am na ku ko man. Kon su ko defee ndaw ñi war nañoo delloo si waat yar nag ak teggin. Mbir yëpp ci yar ak teggin yooyu lalu. Sëriñ Tuubaa daa woo maam Cheikh Anta, mu ne mu ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kër gi de képp koo xam ne yóbbu nga yar bi ak teggin bi na la wóor ne bàyyi woo fi dara, waaye képp koo xam ne daal bàyyi nga fi yar bi ak teggin yóbbu woo dara. Kon war nañoo xam ne yar ak teggin, gis nga Baye Dof Mbaw kenn ëpp koon ko yar, kenn ëpp woon ko ay teggin, te mag mag la, bokk ci góor Yàlla ya. Man gis naa ko ba taay, gis nga gaaras Dakar bu ñu daan waxtaan nit ñi dañ ñuy yeew, daanaka nit ñi duñu xam li muy wax ak man. Su ko dee ñoo wax kii li muy wax ak yow, ma ne ko man de xam naa li muy wax, moom xam na ko, man xam naa ko.
Kon mag mun toll noonu bokk ci góor Yàlla yi am ngërëmal Yàlla. Maa ngi leen di wax it ngërëmal Yàlla li tax mu mat a wut. Maanaam fi mu ne boo demoon tey fekk ñuy denc ab néew, kenn dong laa wax, wenn morso woo xam ne bokk na ci ku am ngërëmal Yàlla, ñu daax ko ci mbubbam dong mu bokkee ci jullee ga, kooku dañ koy jéggal. Benn morso laa wax de, waxuma mbubb ma de, mais benn morso bu bokk ca ka am ngërëmal Yàlla, nga xam ne mbubb mooma solo na ko ñu gërëm ko, kooku da cay bokk. Sëñ Masamba Jóob Saam bi mu wàcc Sëriñ Tuubaa ca tool ba mu doon bay, ba mu koy bay, dégg nga maam, daa seen benn waay rek muy waaxu ca yoon wa. Sëñ Masamba Jóob dafa sëpp gob bi rek daw wuti waaja. Ba mu yegsee daal di nuyu ko, jox ko ñaari loxo, kooko jox ko ñaari loxo, mu ne ko damaa bëggoon de waar wee may bay bonte benn gopp la sax nga yegsi rek sànni ko fa. Kooko yi daal di def ko Yàlla nangu, maanaam ko Yàlla nar a dimbali. Mu daal di ñëw rek jël gopp ba solo solo sol ba ñaq rek daal di tàggoo moom ne ko maa ngi dem. Mu daal di yegg su moom sëñ Masamba Jóob ne ko ah sëñ bi nag ma baal ne, mu ne ah, mu ne ko lii ma def de jublu ma ci sonal la, waaye li des ci sëg dund 3 fan la, te sag ruu moo ma xam ne mësuloo liggéeyal Sëñ Tuubaa, ma bëggante nga texe. Waa ji ne ko jërëjëf. Waaja yegg 3 fan lam daal di wàccub liggéey, yegg ca rafiqul Allah, suñu borom gërëm ko. Kon liggéeyal góor Yàlla doo toqi doo tàyyi. Kon liggéey bii ngeen def rafetlu nan ko lool, te it nag sant nañ ci bu baax a baax. Te it sëñ Ibrahima, sëñ daam mi na nga jël numéro am ngeen coordonné wu, ndax moom mooy dalal jàngkat yi, sikkarkat yi, ndax bëgg naa moom itam émission boobu su ko defee nga ñëwaat fi beneen yoon boo xam ne loolu da ngeen ci liggéey. Mamba it dinaa fexe mu dellu si waat fi, sëñ Alaaji mi dinañ am yeneen i jataay, ndax bëgg naa dem këram, ñu ànd dem kër Mamba Badiane, jógewaat fa demaat seen kër Baay Dox Mbaw, ñëw sama kër, ndax dama am bis bu may waajal boo xam ne bëgg naa buñ ci yeggee yéen ñëpp ngeen ñëw ci bis boobu. Kon yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin. Nin bëgg woon waxtaan wi de amee nañ ko noonu, donte auditeurs yi it bariwul ñoo xam ne fëgg nañ bunt bi, waaye mbirum machine la xañ na moo demee noonu. Kon ubbi nañ ligne bi rek, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaane bu jàppandee muy 88 628 19 05. Yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran, ki leen koy taxawee sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin. Kon su ko defee sëñ Alaaji, ñu dellusiwaat nag ci dunduk Baay Dox Mbaw moomu, ci mujjug dundam Daaru Salaam ji nga mujjee ko. Am na yeneen yu Baay Dof def ci mbusoo gi gii mu dëkk ak teenu maam Seex ak yeneen, ak nii mu ñëwee ci kër sëñ Seex Ndigal jaar na fa, ñëw na Daaru Mannaan. Léegi nag ci mujjug dundam yooyu yëpp ci lañ bëgg nga indi ko doog a ñëw ci Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam ñun ñi xam nañ ci lu wér te loolu lañ bëgg a mujje. Su ko defee bu ëllëgee ñu waajat yeneen i jataay. Kon bi mu ñëwee kër sëñ Seex Ndigal nag, maanaam kër sëñ Seex Ndigal, Baay Dof ak Baay Maxeet Badiane ci kër sëñ Seex Ndigal, nan la mbir ma demee foofu sëñ Alaaji?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal nag auditeurs yi ndax ñi ngi woote. Sama téléphone wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi woote.
Ñu bari ñu ngi ciy woote, ku mel ni sëñ Maam Cheikh Ngom, di sama wax wëllëre bu baax, di Baye Fall, ak sëñ Fallou Baye. Sëñ Fallou Baye Guèye moom it mi ngi dugg, ak sëñ Amsa Mbay Baye Fall. Ak su mel ni sëñ Dame Diop, Dame sama rakk la. Mooy it mi ngi woote. Kon ñu baree bari daal ñu xam ne.
Barakallah, ñooñu ñëpp nañ jaar ci 88 628 19 05. Képp ku bëgg a tàbbi ci waxtaan wi rek mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñëpp ñuy déglu waxtaan wi rek mën nañoo jaar foofu ci Bawol Média 88.5, mën nañoo jaaree foofu 88. Ubbi nañ ligne bi te yomb na lool, ndax 20 ba 40, 60 loo ci am da ngay dugg wax ba xaabaabal. Kon mën nañoo jaare foofu ci 88 628 19 05. Kon ci dunduk Baay Dox Mbaw ci kër sëñ Seex Ndigal, digganteem ak Daaru Mannaan ci Baay Maxeet Badiane ba ni mu ñëw Daaru Salaam Mbusoobe. Kon ñu yegg ci fin waxtaan wi nag, nga indil ñu ko dunduk Baay Dof ci mujjug dundam. Xam naa bu la neexee sax mën ngaa dugg ci Daaru Salaam ji, ndax waxtu wi daanaka jeex na. Mën ngaa dugg ci Daaru Salaam ji, diggante Mbusoobe ak Daaru Salaam, ci dunduk Baay Dox Mbaw googu. Kon sëñ Alaaji.
Waaw, damaa bëggoon a profité rek balaa waxtu wi ma leeral daayira xasaayit bi.
Waaw.
Ndax loolu it, waaw, ndax loolu it maanaam lu mat a leeral la, ndax moo lëkkale woon mag ñi. Daayira bi nag mi ngi njëkk a tudd Touba Mañaañ. Touba Mañaañ njëkk a tudd. Ku ñuy wax Baye Murit Njaay ci kër Samba Kan bokk ci, daan jàngale kër Samba Kan, ñu mujj tuddee daayira bi Touba Mañaañ kër Samba Kan. Ba mu yàgg Bawal ñu bari bokk ci, ñu tuddee ko Touba Bawal, moom daayira bi maa mu lëkkale Bawal gépp.
Ban demee nag ba réew ba yëfee xaw a bari lool, ñu daal di am ndaw ñun yebal ci Sëñ Abdou Lahat. Ndax lay cosaan yi daayira bi mooy baay Sëñ Seex Fall, baay bu góor mu Sëñ Muur Musaa Fall, moo jàngloo woon bàyyi Sëñ Loo junniy muwaay bu muwaay bu naafeex, junni la ko ci jàngloo woon.
Waaw.
Mu jël ndigal loolu nag joxaat ko Baye Maxet Badiane, ñu ko jàngal ma ko. Baye Maxet nag ca xarañ ga ak ca gis gu leer ga, ndax yaa ngi léegi wax léegi tur yi, waaye tur Yàlla bu ko daan sikkar ba piis bët bi, nee na fa góor Yàlla tool dama koy xam. Kon xam nga amoon na gis-gis. Moo jël loolu nag yóbbu ko maañaañ, tasaare ko fa, kenn ku ne jàppale ko ca njàng ma ba junni muwaay bu mat. Ba matee nag moom mu ni duma dellu, dañ koy def ab daayira. Ñu ne ko nun koy defee ab daayira? Mooy dañuy adressé wu. Mu ne ñu ni adressé woo, mu ne ku ci bëgg a bokk da ngay jàng fukki muwaay bu, soo ko jàngee rek bokk nga. Nga xam ne daayira bi kon xaalis sosu ko, waaye Yàlla moo ko sos ak xasida. Kenn ku ca bëgg a bokk, kenn ku ne jàng fukki muwaay bu bokk ci daayira bi. Ba mu yàgg ñu ne ku ci bokk da ngay jënd fukki muwaay bu. Gis nga, nga xam da ngay léegi da ngay jàng fukki muwaay bu, léegi maanaam da ngay jàng fukki muwaay bu, jënd fukki muwaay bu. Ban demee nag ba daayira ba yaatu, ku ñuy wax Sëñ Moustapha Silla, Baye Moustapha Silla dëkkoon ci la, ak Baye Xaali Jaañ, ñoo ñëw kër si Abdou Lahat, ñu ko danoo bëggoon suñu daayira Bawol bi nga defal nu ko, bind nga joxoon aw tur.
Waaw.
Cheikh Abdou Lahat daan ni leen waaw, loolu de mën naa nekk. Daal di jël aw fooy.
Waaw.
Moom si Abdou Lahat daan ni sàmmaytuha nihmatu rabbil alamina. Ba mu yàgg mu ni teg, ndax Cheikh Abdou Lahat ku yéeme la woon. Waaw, ku yéeme la woon ci diggam ak Sëñ Tuubaa ak diggam ak taalibe yi. Daan ni àll leen ma weneen fooy.
Waaw.
Xam sax de nee ñu àll ko weneen fooy. Mu ni wa inni naka man sammaytuha tuddee naa ko nihmatu rabbil alamina. Ndax nee na su ngeen demoon rek, maanaam bu ngeen demoon rek daayira bi du am adresse. Waaw, xam nga kon Cheikh Abdou Lahat moom moo ko tuddee. Cheikh Abdou Lahat sax bokkoon na ci daayira bi. Loolu damaa xamul fi waxtu bi toll, waaye bu ñu demee ba jox ko limu daayira bi lim doonoon, Cheikh Abdou Lahat moo ko mottali.
La ilaha illa.
Ndax daayira bi bàyyi maa woon nee na ma million nit la woon bu manqué benn.
La ilaha illa.
Kon loolu du woon daayira bu ndaw.
Déedéet, du woon bu ndaw.
Territoire Sénégal ñu bari bokkoon nañ ci. Section it amoon na ca. Daayira boobu Cheikh Abdou Lahat moo ko mottali. Nee na ba mu koy mottali it, ba mu bëggee bokk, ba ñëwee siyaar si ko ci daayira bi, ba mu bëggee bokk, bàyyi dof daa jóg taxaw, daan ni ko ku bëgg a bokk ci daayira bi da ngay def ni waa daayira bi def. Cheikh Abdou Lahat la wax de. Xam nga ñoom seenu fit kon romboon na foofu. Cheikh Abdou Lahat ne ko ana nu may def?
Waaw.
Mu ne ko da ngay jàng fukki muwaay bu, jënd fukki muwaay bu.
Waaw.
Mu ne man Abdou Lahat nangu naa. Bàyyi Sëriñ Mati ne ko ay dof lu ne yaa ko ñu wax. Mu ne ko ku bëgg a bokk da ngay def ni ñëpp def. Kon Cheikh Abdou Lahat nga liggéey Sëriñ Tuubaa fi mu ko tolloon. Daayira bi nag ku ñuy wax Baye Sëriñ Mati Badiane moo ko jiitu woon Maañaañ, nekkoon jàngkat Alxuraan. Gis nga ne ma koy waxoon ak Baye Mourou ba tey ñoo ne ca kaw yor njàng ma.
Waaw kay, jërëjëf.
Ba
Barakallah, xam naa waxtu wi xocc na lool. Su ko defee nañ ñëw ci dund mujjug dundam ci Daaru Salaam, ndax foofu lañ ko suturaal. Te it am na lu ca xew, ndax moo waaxoo këram, wax la mu wax doomam, joxe fa appareil, wax ca la mu ca wax, ba ni mu ñëw Daaru Salaam wone fi ñu koy def, delluwaat mbusoo bi ca suba suñu indi ko. Loolu lu yéeme la, loo xam ne lu mat a dellu si waat la, te ñi ko fekk woon ñu baree ngi fi ñoo xam ne loolu yàggut. Kon mujjug dundum ci Baye Dox Mbaw, waaw.
Kon ñiy dégg ñu baal ma rek, ndax damay bañ ñu defee ni damaa lim te kii, waaye ñi bokkoon bari nañ lool te seeni tur ngi fi.
Waaw. Waaw. Waaye waxtu
Te bataaxal yi si Abdou Lahat joxe woon ci daayira bi it am na yoo xam ne mi ngi fi ma indaale ko. Yor naa ci fukki bataaxal ak juróom-benn yoo xam ne Cheikh Abdou Lahat moo ko bind, tamponné ko ci ndigalam. Baye def nag bi mu fi bàyyi ko, dafa nekk mbir mu doy waar moo xam ni góor Yàlla yi, comme li ma la wax léegi, ñoom daanaa def benn musaat ñu topp ko di ko wax, waaye moom li mu def dafa bari.
Waaw.
Te lii mujjee def, ku suñ borom di xamal mbir moo koy def. Daa xëy dem ci Sëñ Moodu Ablaye Fall, jox ko addiyaam.
Waaw.
Bokk na ci mbàjj ak addiya. Baye Bada nee na fa la ma fekk. Nee na bi mu ñëwee ni ko Cheikh Modou Ablaye, mu ne ko Fall, mu ne ko sama addiya ju mujj ji ma jox Seere Fall mi ngi nii. Ndax fekkoon na moog Baye Maxet, ñu Baye Maxet ni woon du ma xëyee faatu, Baye def ni ko suma gontee faatu. Loolu si Modou Ablaye ba Baye Maxet nalawee, si Modou Ablaye moo woo Baye def ba mu ñëw, mu ne ko Sëñ Ablaye moo nu boole woon ca Touba Toul, ni ma soo ma gisutut na nga jàppale Modou Ablaye Fall, te man maa ngi nii dem, kon yow da nga fi ne ba ci kanam. Looloo fommul dem gu njëkk ga.
Waaw.
Moo lay xamal ni kon dem gu mujj gi loolu mënoon naa nekk, ndax ku bëgg a dem dem yombul. Bi mu ñëwee te gaawu ba mu waxtaan ak man lu bari lu yàgg, xamal ma ni ma dem naa Daaru Salaam, moom Baye Dof.
Dem naa fa démb ba ma fa demee. Ah, waxtaan naag sa baay Kodde. Loolu dong la ma wax nag. Waaye waxuma leneen. Leneen la ci des nag suñuy mbiri biir la ma doon wax ak yu mel noonu. Ba Yàlla dogalee nag mu wër ba ñëw. Am na fa bari fu mu jaar. Bokk na ci tout tànk yi mu waxoon dañuy judd doon góor. Ñu tudde leen Sëñ Fàllu. Bokk na ci ay mbiru yéeme daal, bokk na dem bari Sëñ Ablaye Fandar te mosu faa dem. Loolu bokk na ci li wane ni kon mi ngi fi bëgg a bàyyi ko. Mu ñëwee nag mu ni Baye Codé. Daal koy jox 1000. Baye Codé Sall ni ko damaa bëgg bu subaa damay faatu.
Waaw.
Loolu moom kenn ñi mu ko wax. Waaye dafa wax na ko bu subaa damay faatu ci yoor yoor. Dinañ ma fi indi. 1000 bii nag maa la ko jox. Neexele la ko. Ndax sab liggéey daa sell te man Daaru Salaam gii laa war a tëdd. Gis nga nam jaayante woon Sëñ Mudu Maamun ca Tuwaatul. Ak neen Yàlla boole fii ci Daaru Salaam. Waaw. Mu daal ni ko su ma ñëwee nag ma defar ba ma jekk ndax yow damaa taamu sab liggéey. Daal di wax góor gu ñuy wax Baye Cheikh Samb.
Waaw.
Taalibe Sëñ Talla Ablaye. Ne ko sama kër yaa koy defar. Maanaam yaa koy gas. Baye Cheikh nee na man la wax loolu. 1000 boobee ba ñëwee. Baye Codé wane na ko ca mbooloo ma. La taxaw wax ko ni Baye Dof moo ni ma. Suba ci yoor yoor laay faatu. Dinañ ma indi Daaru Salaam. Neewoon na ca Bawalit heure bu ma faatoo. Tur Yàlla lay àndal dem àjjana. Koroog ba mu faatoo. Ban koy génne. Ci digg Samfal ba la jaar. Samfal Baye Xaarim pe woon si kat. Ci lañ ko jaarale. Ci lañ ko booleel it. Yóbbu ko. Mun woon nag su ma faatoo. Sin jiili mu Alaaji Baara. Na ma jullee. Koroog ba sin jiili ñëwee. Daa fekk ñu taxawal bay bëgg a kàbbar. Gis nga kon ay mbiram ni mu ko tolloolee. Mu ñëw directement. Jullee ko. Kon moom ay mbiram waxoon na lépp loo xam ni. Maa ngi cay xam naa waxtu yee gàtt waaye bëggoon na maa lim ñi bokk ci daayira bi, ñi bokk ci daayira bi ak maanaam ni mu doon doxee. Ndax ñoom def nañ lu rëy Ndakaaru googee waa ak yu mel noonu, waaye loolu maa ngi koy jéglu baax.
Dëgg la. Kon su ko defee ñu tàggoo ndax waxtu wi jeex na. Kon sëñ Alaaji noonu nga ko indee mi ngi noonu, Baye Dofa ngi noonu ci mujj ak dundam ak yim fi jaarale. Xam nga lii lu ko gën a yéeme amul, tekki ko wax a ngi fii, maanaam di loo xam ne ñëpp mën na cee teg baaram. Kon sëñ daam moom itam, sëñ daam Diouf ndeysaan mi ngi woon ci jataay bi, sëñ daam Sikrullahi. Ñu ngi koy sëñ Njaga Badiane moom itam mu ngi fii ci sunu wet, bokk ci ñi nga xam ne taalibi sëñ Mor Masamba. Moom itam ndeysaan xam naa sëñ Sidi Mbàkke ma nga ca barabe foofa ci ran-ran ba di déglu, di sunu wëllëree lool. Ñu ngi koy siyaar baax a baax, di siyaar mboolem mbokki auditeurs yi Bawal Média yëpp, di leen siyaar ba baax a baax, rawatina mboolem ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi Basiran wa Nasiran. Baye Serigne Faye mu ngi foofu ci Touba Darou Salaam, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waa Mbusoo bi ak teenu maam Cheikh ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Kon sëñ Alaaji mën ngaa tàggoo ndax waxtu wi jeex na tàkk tàkk tàkk. Incha allahu ba beneen jamono incha allah.
Waaw, tàggatoo gi nag maa ngi siyaare sëñ Daam Diouf mi ma àndal tur Yàlla, di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko ak gaay yu baax yi nga xam moom la ñuy waxtaanee. Di siyaare sëñ Njaga Badiane mu taalibe sëñ Mamour Massamba di sama waay ju yàgg. Di siyaare njabootu Baye Maxit Badiane gépp ak njabootu Baye Dof gépp. Di siyaare sëñ Njaay Jóob mii di woote ndax xam naa moom it daa bëgg a dugg. Sëñ Njaay Jóob maa ngi koy siyaare. Ak di siyaare waa Mbusoo bi gépp. Képp koo xam ne bëggoon ngaa dugg ñu xam ne waxtu wi moo xat. Te it li ma amoon yéene yaatal ko ci ñoom. Waxtu wi moo ma xoj. Xam naa yeneen jotaay rek ñu mën ko caa yaatal. Di ñaan suñu borom yokk seeni leer.
Amiin.
Te yëkkatunu defal ma dara te xam ni ñooñu lu ñu jar a waxtaane la. Waaw, seeni mbir li ci des daa bari. Li war a waxtaane. Li daa nekkoon lenn ci luñ ci war a leeral. Di ñaan daje ngërëmu Sëñ Tuubaa ak Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Amiin barke Borom Tuubaa. Waa kay jërëjëf. Waa kay jërëjëf sëñ Alaaji Mbaw, tubaarkàlla waxtaan wi nin ko bëggee woon amee nan ko noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm suñu technicien bi, di ñuy gërëm sunu DC, di ko ñaanal bu baax sëñ Modou Diop Thiat, moom mi nga xam ne mooy sunu directeur, di ku woyof lool. Wax dëgg Yàlla ñuy ñaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax. Beneen yoon dinañ ñëw ci kër gi am yu nu yëkkati fi yoo xam ne surprise lay doon, yoo xam ne dañ koy waajal incha allahu taala, ndax bëgg nañ mu bokk ci ñi nga xam ne fépp fu ñuy dégg rajo yi di leen fa dégg, fépp fu ñuy dégg télé yépp di leen fa dégg, ndax it suñu borom mën na ko te am na ko, sañ na ko. Te it lii rek moom mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Ba mu ko waxee amul dara lum ci teg lu dul lool de yàkkamti naa ko lool, wane ci nag cofeelam, di borom xam-xam, waaye nag di koo xam ne ku jaar fu bari la. Wax dëgg Yàlla doon koo xam ku neex a jëflanteel, du la teg benn sart tey du la indil benn jafe-jafe. Doon koo xam ne maanaam boo ko miinee sax danga naan kii tax maanaam gardien la ci biir kër gi, loolu ngay wax. Maanaam boo ko gisoon te xamoo ko dañ naan kii ab gardien la. Kon woyof mënta romb foofu. Kon sëñ Ibrahima Khalil mii tamit moom itam nga xam moo téye technique bi, sëriñ daara la, yor ay dongo di jàngale. Te it xam nga ko ñu bari xam nañ ko, mu yor daara di jàngale, ñëw yor technique bi fii, moo di doon ko woyof, di borom xam-xam, doon jàmbaar lool.
Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Kon sëñ Alaaji ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def li gën ci nun te dëppali ko li nu gënal. Kon sant nañ leen bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulilah. Yow Yàlla, bu wërsëg wi nekkee ci ko asamaan, ne ko cëng waay mu wàcce, bu soree dara du ko jarkat, ne ko ñodeet rek, ne ko tegg ci sunuy loxo ginnaaw sunu bakkan, nan ne gammay nelaw rek, nga ne ruseer rugi ndànk rek jébbal Sëñ Tuubaa daxoosu ba ajjana barke borom Tuubaa.
قاد الورى للمنحمين. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مجيد.